Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ansirana xalqa war razaya wa jinna wa seytaane wa balaa mahal balaa wa mahal amradi wa bridatan xawli aradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy teewlu seen télévision Lamp Fall TV. Dellu am mbégte bu baax a baax a baax dellusiwaat ci seen jotaay bi ci Jazboul Mouride, ñu ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di ñaan ci barkeb suñu borom tabaraka wa taala ak màggu maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp luñ ciy topp yàlla nañ ci dajeeg lu kawe seen jort. Di ziar bu baax Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mooy ko ak wér, ba yéene ji am ci liggéeyal Serigne Touba lépp yàlla na ko sama borom kàtt ba mu def ci lu kawe njortam. Di ziar baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan ci barke màggug maam ju baax jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na ko sama borom kàttanal ba mu liggéey lu kawe njortam. Di ziar baax mboolem sëti Serigne Touba yëpp nag, di leen ñaanal bu baax a baax, di ñaanal baax a baax mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di ziar baax taalibe yi ak ñi nga xam ne seen pas-pas ak seen yéene yëpp mooy topp ci liggéeyab maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di doole ziar bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne itam ñi nga ànd ak ñoom bés sa jotaay bi, nga xam ne bés bu yàlla sàkk rek ci la ñuy teewlu, ci la ñuy toppe njàngalem Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di santaat bu baax a baax yàlla ci kàttanal gi mu ñu kàttanal ba mu dellusiwaat tey ci jotaay bi. Waaye di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci kilifa gu màgg gu baax bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy maam Penda Fall mi nga xam ne suñu borom dogal na mu wàcc ab liggéey dimanche bi weesu. Ñu war koo ñaanal ajjum bi, di ko jaale Serigne Cheikh Jëmmu Fall mi nga xam ne tey moo fi Cheikh Ibra. Di ñaan suñu borom dolli ay leeram te tas ñu ci barkeem. Di ko jaale itam mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, di leen xamal na la leeru Cheikh Ibra Fall mooy ki nga xam ne moo fi bàyyi ko dimanche bi weesu. Ñu di ko ñaanal ajjuma bii di ñëw incha allahu ci njaareem. Loolu muy ndigal luñ am ci Serigne Cheikh Jëmm mu fi Cheikh Ibra, ngir mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi fépp ci réew mi ak ci bitim réew. Ñaanal ko, ñaan sama borom yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. Di ñaanal bu baax a baax mboolem njaboot gi mu fi bàyyi yépp nag, waaye di ci ziar ku ci mel ne Serigne Pape Seck moom mi nga xam ne ci njaboot gu mag gi la bokk. Waaye itam di ko jaale bu baax a baax itam soxna su tedd soos, di ko jaale soxna Fat Seck Kosek ak soxna Fat Seck mi nga xam ne moo nekk fii ci Dakar, moom itam bokk yi njabootu Maam Penda Fall. Di ko jaale bu baax mboolem njaboot gi yépp nag. Di amaat mbégte bu baax a baax tey ci dellusi ci jotaay bi, waaye nag ànd ko ak kenn ci sunuy jëwriñ ki nga xam ne defe naa Jazboul Mouride yàgg na leen dig jotaay ak moom, muy Baye Ndiaga Diop Baye Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, di koo xam ne jamono yi yëpp mu ngi woon ci tukki. Ku ne xam na ne moo waral jamono yi yëpp xëy na jotaay bi gisu leen ko ci. Waaye tamit di sant yàlla bu baax a baax ci bi nga xam ne rek yàlla dogal na suñu borom dogal tey ñu séq ak moom jotaay bi, di loo xam ne lu jafe la sax, waaye nangul nanu ko ngir Cheikh Ibra Fall, ndax yitteem ak léppam Cheikh Ibra Fall la. Ku ne xam na ne fii la dëkk ci Ndakaaru, fi la ganee jamono, fi la jànge Alxuraan, waaye itam fi la jànge nasaraan, ba it àgg ci ay diplôme yoo xam ne defe naa ne ñi ko xam xam nañ ko bu baax a baax. Waaye tamit suñu borom teel koo gindi, teel koo yee ci jëmm jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Babou Mouridine, mu bàyyi léppam ànd ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor mu nga xam ne ñëpp xam nañ ko, muy sët yi mag yi ci sëti Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne lu ne def nañ ko ci jamono ci lëggeel seen maam ju baax joojee. Moom la ànd ak moom ba ne ko Serigne Cheikh Fall wane gannaaw, tey mu des fi ànd ak kii nga xam ne mooy Serigne Cheikh Touba Sam, du doomi Serigne Moussa Baye Góor, moom it muy déglu ndigalam lépp loo xam ne rek santaane na ko. Ku gis Baye Ndiaga gis ko ci loola. Tey nag ñu am ko ci suñu plateau Jazboul Mouride, Seydina Alioune Badara, muy lu sedd xol. Xam naa dañ lay jox nga nuyoo mbokki taalibe yi, gën ñoo jotalal kan mooy Baye Ndiaga Diop. Su ko defee ñu door a jox Baye Ndiaga mu nuyoo ak mbokki taalibe yi ñuy seetaan. Xam naa Sénégal namoon nañ ko, waaye tamit taalibe yëpp namoon nañ ko ngir jotaay bi. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Mamour. Aoudu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadri lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mboolem mbokki téléspectateur ak mboolem kon képp koo xëy ne mbokki jullit la di ñu teewlu si seen rajo télévision Lamp Fall. Ay sëñ Mamour, di la ziar, waaye di am mbégte ni nga ko waxee, sunu waajur, sunu sëriñ, sunu jëwriñ si liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi, di kon sunu baay Ndiaga Diop Baye Fall. Ni nga ko waxee tey moom danoo am tawféex dëgg nag, wax dëgg yàlla.
Di ñaan tawfeex googu ñun ñëpp ñu bokk ak mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe buy seetaan. Ndax nag koo xamante ni démbam teyam léppam liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ñëw nii nangu ñëw léemul ñu sunu jotaay bi, duñ def lu dul rafet njort ni kon sunu jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall nangu na ko bu baax a baax. Kon di ko dalal jàmm sunu waajur wu tedd wi, di bëgg si moom bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax koo xamante ni yàgg nga kaa topp, maanaam ñu mu gimmi la bu baax a baax si maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nga toog jàkkaarloo moom nii, amuñu lu dul sante ko Serigne Touba, sante ko maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax, di ko ñaanal, di ko dalal jàmm fii si Lamp Fall nga xamante ni kon këram la ñëw. Baye Ndiaga, kon ahlan wa sahlan.
Jërëjëf Seydina Alioune Badara, jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu nga nuyoo, jërëjëf. Xam naa rek di dollee xamal mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel boobu ak léegi jotaay bi. Tey Baye Ndiaga Diop lañ ko seexal, moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, muy jotaay boo xam ne nag dañ caa santaat Yàlla bu baax a baax. Mel ne tey la ñetti fan itam xarit, tey la bisub talaata itam, te ku ne xam ne ne ñetti fan itam xarit ci li gën a siiw ci la Cheikh Ibrahima Fall wuyu ju boroomam, waaye ci bisub talaata bis ni ki tey. Kon mu mel ne bis bi tey nag bisub Cheikh Ibrahima Fall la, ndax naka jekk bisub Cheikh Ibrahima Fall la, waaye teyaat gën nañ cee amaat tawfeex bu baax a baax. Bi ci des itam santaat Yàlla bu baax, ndax bi ñuy dugg si rek ci biir ci lañ jokkoo ki nga xam ne moo fi Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Cheikh Jëmmu Fall, ba mu def ci ay ñaan bu baax a baax, xamal sëñ Ndiaga mii ne ko loolu ngeen di def na ngeen ci am ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, te maa ngi leen di bàyyi xel. Baye Ndiaga, kon ñu jox la kàddu nga nuyoo mbokk yi ñuy seetaan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq wa min sharri ghaasiqin izaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharril waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fi suduuri naas minal jinnati wan naas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Jërë ngeen jëf. Sëñ Mamoun, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare bu baax, di ziyaare sëñ Alioune Badara Ndim bu baax, di ko nuyu bu baax, di jaari ci yéen, di ziyaare képp koo xam ne kii Cheikh Ibra ñor na la, wala mu yitteel la, wala nga bëgg ko, wala nga koy liggéeyal, foo mën a ne, ñu ngi jaar ci seen ñaari jëmm yi di siyaare ñooñu, di siyaare borom barab bi, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal barke, di ko ñaanal nanguk Serigne Touba ci li muy def, muy waa Lamp Fall. Di sant bu baax nag ci woo bi ngeen ñu woo ci waxtaan wi. Li ñuy jëkk a def mooy ziyaare sëñ Cheikh jëmm nga xam ne mooy Cheikh Ibra, ndax nit ñi li ñu war a xam mooy xalifab sëñ Touba ak xalifab Cheikh Ibra, li ci nekk ci mbir ak secret ak baatin, kenn du waxtaane lépp ci télévision. Koo gis mu toogal fi Serigne Touba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànn, Serigne Touba ànd ceeg moom. Man nag dama leen wax ne lu ma leen wax, dama naan Cheikh Ibra nee na diw mu ne ma, wala sëtam sàngam nee na ma. Loolu moo gën a wér ci wax, ndax jamono ju naqaree waxee lañ ne. Te Baye Cheikh Ndiama Fall, ku ne xam na ko ci Touba Fall, nee na ma ci sëñ Cheikh jëmb laa nekk nii di wax. Moo tax may wax lii ngir mooy kan ba ñu xam mooy kan. Nee na Cheikh Ibra noonu na ma. Cheikh ma ne ko Fall, mu ne ma sama toogu bi ku ci toog, bu wootee wuy ji leen ko, bu laajee jox leen ko, bu diglee def leen, bu teree bàyyi leen, bu amul ma amal ko. Kon Cheikh suñ Cheikh jëmb am amub Cheikh Ibra la yor. Bu xamul ma xamal ko, xam-xamu Cheikh Ibra la yor. Bu manul ma manal ko. Kon man Cheikh Ibra la yor.
Kon mooy Cheikh
Maay fay te du ma jeex la. Dama bëgg ñu xamee ko noonu.
Ndax doonuñu ay jëmm yoo xam ne yoonu murid du caaxaan. Maanaam niti qualité yi ci nekk, urs yi ci nekk, topp ci ginnaaw ñii fi nekk moo lay xamal ne lii du caaxaan. Kon sëñ Cheikh jëmm ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di xam ne xam nañ na mooy Cheikh Ibra. Te yàlla na ko fi yàlla yàggal. Te dolli ko xéewal. Di jaareel nag nuyoo boobu mu àgg ci Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mooy sëriñ bi. Xam nga li tubaab di wax similitude. Xam ngeen ko. Ah, te lu nuroo rek dëgg la. Te Cheikh Ibra dafa liggéeyal sëñ Touba ba nuroog moom ci lépp. Ubbiku gi rek ci laay waxee loolu. Ndax juróomi doom sëñ Touba, juróomi doomam ñoo ko wutu ci xalifa gi. Cheikh Ibra juróomi doomam moo ko wutu ci xalifa gi. Sëñ Touba ñaari sëtam a ko wutu ci xalifa gi. Cheikh Ibra ñaari sëtam a ko wutu ci xalifa gi. Muy juróom-ñaar. Kon nag loolu ko defee ne caaxaan la, yow yaa xamul caaxaan. Ah, Cheikh Ibra, kon buñ duggee ci waxtaan wi loolu yëpp dana leer.
Incha Allah.
Ndax soxna Fat Fall Wade, ah, ba mu ñëwee ci Cheikh Ibra, yërëmtalu ne ko Falilou Fall dem na ci guerre bi, des fa. Sëñ Ablaye mii du solu soldaar mbaa daf fay des. Dama bëgg ñu xam ne yoonu Baye Fall caaxaan amu ci. Xam nañ fi ñu jëm. Cheikh Ibra xam na démbam. Yàlla xamal na ko tey, xamal ko ëllëg. Te dinañ ko wax ci waxtaan bi. Mu ne ko mbaadu sëñ Ablaye du def ni sëñ Fallou Fall. Cheikh Ibra ne ko sama sees bii, Ablaye dana ci toog. Te yaay ñëw barsàq wax ma ko. Soxna Fat Fall Wade ci ñi gën a gudd fan ci yoonu Cheikh Ibra la bokk. Xalifa gi rek laay wax ni waaw. Keroog ba nga xamante ne bi sëñ Mortala dem na, sëñ Ablaye toog fi. Ah, soxna Fat Fall Wade dafa wër tàggoo. Ku ko nuyu mën a la tàggu naa la. Ndax Cheikh Ibra noonu na ma yaay ñëw barsàq wax ma ne sëñ Ablaye Fall Ndar mooy sa xalifa.
Allahu akbar.
Kon nag noo ngi siyaare ñëpp, di leen sant bu baax yéen ñii nag ci woo ji ngeen ñu woo fii ngir jëmm jooju nga xam ne buñ demee ba ci kanam danañ xam ne lépp ñëpp la. Maanaam ku gëmul yàlla sax, Cheikh Ibrahima liggéey yàlla na la. Te dinaa ko leeral de.
Allahu akbar.
Waxuma lislaam de. Liggéeyal na murit yi, liggéeyal jullit yi, liggéeyal ñi gëmul yàlla sax. Te loolu dinaa ko wax ba ñu xam lu tax ma wax. Waaw, ba ñu xam ne fi ñu koy teg ak dimension bokkul. Kon noo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Bismillah.
Tubaarkalla, tubaarkalla Baye Ndiaga, nuyoo bi jotale na, am na solo lool. Tubaarkalla, ubbi gi itam sant nañ ci bu baax a baax. Mel na ni kon danañ xam fi ñu jëm. Ndax thème bi mooy Cheikh Ibra Fall rek. Tey thème bi mooy Cheikh Ibra Fall. Li teew fi na ci xeli nit ñi ak fi Cheikh Ibra nekkoon.
Waaw kay, xam nga moom li nit ñi war a xam mooy du nitu caaxaan. Nit ñi dañoo war a xam ne nitu qualité la ci askan ak ci xam-xam ak ci jikko. Ci ñi gënoon a yewwu ci àdduna la bokk. Ndax ku gis sëñ Tuubaa rek fa la yewwu te yem. Ku xam nu ñuy toppi sëñ Tuubaa fa la yeewu te yem. Ku xam boo wutee sëñ Tuubaa ba noppi noo koy téye fa la yeewu te yem. Maanaa ku yewwu la woon, moo tax sax yàlla fayee ko ay nit ñu yewwu. Am na ku baax koo xam ne ci sëriñ bi la bokk, mas na ma ne ku gën a yeewu ci yoonu murit, ma ne ko sëñ bi loolu kat du ma ko laaj. Mu ne ma sëñ Mourou Moustapha Fall.
Allahu akbar.
Xam nga lu tax? Li ñu ne woon Cheikh Ibra dof la, moo tax yàlla fayee ko ki gën a yeewu ci yoonu.
Allahu akbar.
Ndax yàlla saa buñ la xasee ngir moom rek booye boo yëkkati sa loxo, xam ne dana la fayul ba ñëpp xam ko. Yàlla buñ la xasee ngir moom la, te Cheikh Ibra dañ ko xas ngir yàlla. Moo tax nag ma bëgg ñu xam ne maanaam ak lislaam ji ñuy wax ak xolu lislaam dëgg-dëgg, xam nga loo gis dafa am jëmm am ruu. Dama bëgg ñu wax lu leer ndax ñëpp a ñuy déglu, télévision la. Loo gis dafa am jëmm am ruu. Jëmm ji nag li muy am am solo, bu ruu gi génnee nuñ koy def robi rek. Cheikh Ibra nag dafa fexe bay ruuxu lislaam, te dinaa wax lu tax.
Allahu akbar.
Ruux gi la. Li am solo ci lislaam nga xam ne fekk taxawul lislaam du taxaw, loolu la yor.
Allahu akbar.
Te loolu nag ci la ñuy waxtaan. Waxtaan ab liggéeyam. Waxtaan moo doon kan. Waxtaan ab doxinam. Ndax tasawuf ay nit a ngi koy waxtaane fu ñu toll. Di ci def ay colloque, di ci def ay conférence. Waaye nag sëñ bi dañoo war a dellu siwaat ci suñ bopp. Dellu si gi suñ bopp mooy bari na lu ñuy wëri fu ne. Te kat Cheikh Ibra Fam ci àgg ñeneen ñi àgg ñu ci tasawufu Cheikh Ibra amul fenn ci àdduna. Ni mu dundee tasawuf amul fenn kenn ku ko dund, te dinaa wax lu tax ne mu tasawifuuna yi ci àdduna yëpp du seen morom. Te dinaa wax lu tax de, waxewuma gëm nag, dama bëgg ñi may déglu xam. Xel lay waxe ak dëgg. Te bu ma ko waxee dama koy leeral. Ndax ni mu doon liggéeyale Sëriñ Tuubaa, Baye Cheikh Ndiama Fall nee na ma, Cheikh Ibra nee na ko, 3 at yi demee Sàmba moom Kajoor, lii la ma wax de. 3 at yi demee Sàmba moom Kajoor laa liggéeyal sëñ Bamba, suuf si àttanatuma.
Allahu akbar. 3 at.
Waaw. 3 at la ko tënk, waaye 2 at nee na ko, 2 at ak genn wàll la sax, waaye 3 at la wax. Nee na li tax may yemale liggéey bi foofu, suuf si moomu àttanatu. Xam nga loolu mbir la. Waxu tasawuf bu xóot la. Nde suuf xoolal li mu yenu yëpp. Waaye max naa lay wax. Nee na booba demoon naa ba ñemeetuma sëpp sama ñaari tànk yi di dox. Ndax bu ma doxee suuf si du nangu ma dox. Nee na boobu dama daan curpi. Baye Cheikh Ndiama ma ko wax di curpi. Ma ne ko Fall luy curpi? Mu ne ma mooy lem sa benn tànk di tëbe benn bi, ni xale yi daan defee palaal yi muy jëkk. Mu ne ko noonu laa daan def, waaye amoon naa woy wu ma daa woy de. Bu ma ko daa def, bu ma ne bëri dama naan cëpp ne ding, ne cëpp ne bëng, ne cëpp ne rëng, muy ding bëng rëng. Ndëndum xànjar ma lay laaj.
Allahu akbar.
Ne loolu laa daan wax de, ñu ne kii day wax. Ne dama daa wax ding bëng rëng, ndëndum xànjar ma lay laaj.
Allahu akbar.
Nee na booba suuf see ma attanatu. Kon dafa bëggoon andi redimensionné boppam, wane ne fi mu àgg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn mësu ko àgg. Ko liggéey ba nature bi nangul la ko. Xam nga suuf la wax. Waaw, te dalaa wax may suuf. Wax leen ak man. Waaw. Li tax ñu war koo kii, dafa wax ne man may suuf, te Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalik: kal ardi yurma fawqaha kulla xabbi wala yuri min batnihi ila mulih. Sëñ Tuubaa nee na suuf moom muñ na muñ goo xam ne loo jàpp rek sotti ci kawam. Waaye saa boo bëggee suuf su set, demal ci mbalit. Xamal nga loolu. Boo bëggee suuf su set, da ngay dem fu ñu def mbalit. Kenn du ko gas moo tax.
Allahu akbar.
Kenn du gas mbalit. Waaye boo dindee mbalit bi, di nga suuf sa gën ci foofu moo fa ne. Moo tax Cheikh Ibra lu waaye jàpp xëpp ci kawam. Waaye nag nee na li tax sama borom nangu lu mu jàpp xëpp sama kaw, te loolu danañ ci wax, ndax bari na lu xew ci jamono ji. Nee na mooy sama borom daa xam ne luñ sotti ci man ma def ni suuf. Suuf dara mënu ko soppi muy leneen. Moo tax ab Baay Faal buñ def leneen moom, buñ la ko waxee rek du woon Baay Faal. Suuf, Cheikh Ibra nee na kenn mënu ko soppi muy leneen, waaye lu yàgg ci biiram mu soppi la ngay suuf. Nee na man mi may suuf, wax leen ak man. Daa ne sëñ Bamba asamaan la, sopp ngeen lool. Gis nga gaa yi di wax fi yëpp, maa la ko wax. Gaa yi di wax fi yëpp naan sëñ Bamba, sëñ Bamba, xamaluñ ko dara. Dara. Sëñ Tuubaa como du ko xam. Koo xam ne boo ko tuddee sëñ Saliou rango ñoom génn. Boo ko tuddee fi kanam sëñ Abdou Lahat mu soppi ko. Boo tuddee sëñ Fàllu mu tàccu ne waaw moom rek. Kooku kuy dox fii di kondom kondom yi defe ne xam nga ko. Xamoo li ngay wax.
Xamoo ci moom dara.
Cheikh Ibra nee na asamaan la. Asamaan xool rek ngeen ci am. Daan ne doom baykat suy bay nu muy def. Cheikh Ibra ay wax de. Dégg nga waxi nit yi muy wax. Ndax dama leen waxoon ne moom daf ne alxuraan sëñ Bamba wax na leen luy alxuraan. Wax na leen lu tax mu jóg. Waaye alxuraan lépp may jëf li tax mu jóg. Waaw. Kooku Baye Ibrahima Thiam ma ko wax. Dégg nga. Moo tax Cheikh Ibra day wax ak nature bi, di wax ak lépp. Ba loo jàngat di jàngat di mu mën a wax ak yow. Xam nga lislaam buñ ko bëggee teg ci ay téere rek du dem. Te gars yi def nañ ne ku jàngul bokkoo ci lislaam.
Foofu lañ ne de.
Te Cheikh Ibra daf noo bëgg a andil ne ay téere du lépp. Te téere yi xam nga lu ci ne werante. Waaw, werante rek.
Waaw, képp kay.
Laysa fil kutubi ilal xusuma. Werante dong nga ci ne ñii gise niñ ko nii, ñii gise ko nii, ñii ne lii la, ñii ne lii la, ñii ne lii la. Te sëñ Moustapha Saliou yàlla na yàlla yokk xéewalam. Nee na ñaari dëgg mënul am.
Waaw, nee na wax sa xalaat.
Waaw, wax sa xalaat képp la. Ñu bëgg cee wéy sëñ Bamba dañ ko war a xam, buñ ko bëggee xam kii ñuy waxtaane la ñuy xam ba jëkk. Nee na man may suuf. Te danaa la démontrer bu baax li tax mu ne mooy suuf. Nee na sëñ Bamba asamaan la. Daan ne baykat suy ji nu muy def doom? Ñu ne ko day jël jiwam wu rafet dénk ko suuf.
Mu ne waaye du ñaan suuf de. Asamaan lay tàllal loxo.
Waaw.
Daane sëñ Bamba mooy kiy def. Waaye man may jeeb bi may meññ.
Allahu akbar.
Nee na bu ko defee asamaan daal di sotti ndox mi, waaye du ko jox baykat bi. Suuf la koy jox ndax yaakaar jànge fi. Nee na baykat bi boore yaakaari boppam ji jëm def ci biir suuf ak ñaan gi ko suuf jox. Suuf ëmb lépp génneel ko li mu soxla.
Allahu akbar.
Loolu mooy taxawaayam moom.
Kooku de kon moom la ñëpp war a waxal.
Nee na may suuf. Xam nga nu ma la koy dëggalee, sëñ Fallou raw ñëpp. Te nee na ñett rek ma yéem. Ab sëriñ sëñ Bamba rek ma ci doon. Waaw, doomam moo ma ne noonu la ko waxee. Ab sëriñ sëñ Bamba. Ak taalibe Cheikh Ibra Fall. Muñ suuf.
Cheikh Ibra
Dalaa bëgg a wax ne Cheikh Ibra muñ suuf, déggoo mun la muñ suuf. Laa ci yéem ni suuf muñee. Sëñ Fallou ne ñett yi rek la yéem. Ni sëñ Touba baaxe ak ni Cheikh Ibra am ak taalibe ak ni suuf muñee. Cheikh Ibra ne may suuf, wax leen ak man. Danaa wax nag ci biir waxtaan bu ci xajee ni mu jàngale woon nit ñi ak taalibe ci lu dul ay téere. Waaw, ndax li ëpp ci nit ñi jànguñu de, te soxla nañ Yàlla, te dañ leen a bind ngir ñu jaamu Yàlla. War nañ leen a ubbil bunt boo xam ne bii fa la ñuy jaar ba xam Yàlla, te bunt boobu mooy Cheikh Ibra. Dégg nga li ma la wax? Loolu nag moom moo ci nekk nag. Cheikh Ibra moom rek a def révolution. Baatu révolution ci tubaab amul fenn, maa la ko xamal. Moom rek moo mës a def révolution au sens étymologique du terme, moom rek a ko def. Xam nga luy révolution? Mooy li mu réussir kenn mësu koo def. Ndax koo gis muy def révolution, mbooloo lay àndal, wut ay matuwaay, wut ay pexe, wut kàttan, ñu jàppale ko.
Mbaa kon du dem.
Mbaa du dem. Sunu waa ji moom rek jóge fële. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a, mu ci suuratu Yaasin. Benn waay bu jóge fu sori te jëf rek la gëm. Jóge fu sori ñëw fekk askanu lëm ñëpp di ñu sell, am doxalin, am seeni aada, am seeni defin, mokkal lislaam ba kenn dootu leen ko jàngal. Nga ñëw nar leen a wan lu bokkul ak loolu. Benn mooy melow sëñ Tuubaa ni mu meloon, nga bëgg fekk aw askanam, nga xamal leen koy sëñ Tuubaa, te yow kenn nga te bokk ak ñoom. Waaw, sëñ bi suñu waa ji moom rek am mérite, bokk ak ñoom dara. Nga ñëw ci biiru askan fekk leen seen biir, bëgg cee seetee kenn, wane ne du seen morom, ba ñu nangu ba ñëpp wëlbatikuwaat nangul ko loolu, di sàkku ngërëmam, ñi ko mag ak ñi mag ñëpp dooni taalibeem, gëm ko lool, nangul ko lool ba mu gërëm leen. Sëñ Tuubaa gërëm na ay magam, gërëm ay rakam, gërëm ay doomi nijaayam, gërëm ay mbokkam, te Cheikh Ibra moo ko def melo wi tax ñëpp nangul ko loolu.
Allahu akbar.
Waaw, mu daal di wëlbati ko nag, bëgg andi nag defin wu bees ci lislaam woo xam ne gaa yi xamuñu ko woon. Moo tax sëñ Tuubaa nee na ci Minanul Baaxil Xadim: awwalu man amila bihi a Cheikh Ibrahima Fall. Ndax sëñ Tuubaa nee na li ma Cheikh Ibra gën a jaaxale, mu ngi ci Minanul Baaxil Xadim de, ne li ma Cheikh Ibra gën a jaaxale mooy Cheikh Ibra daf maa defal loo xam ne gisuma ku koy defal kenn, ba noppi gisuma kenn kuñ koy defal. Déggal waxu sëñ bi ne kenn ku ñu mas a defal li Cheikh Ibra def gisuma ko, kenn ku koy defalee it gisuma ko. Léegi nag moom ruuxu lislaam jooju la doon andiwaat, ba noppi waxeek nit ñi fi ñu dégg. Ndax gis nga fi mu nekk ni waarate bi bari na, gis nga alxuraan ji ni mu baree, gis nga jàng yi ni mu baree, nit ñi tey lañ gën a jubali. Lu ko waral, dañ leen a waxut lu leen jege lu ñu xam. Da ngay gis koo xam te ni ki day tiim ab téere di firi benn baat, dem ci ba Iran, dem ci ba Irak, fu nekk mu andi fa ab kii ba ki xamul dara toog ni dootul xam ci li ngay wax dara.
Tey ndekete Cheikh Ibra gën a gaaw.
Ndeke Cheikh Ibra gën a gaaw loolu yëpp, ndax daf lay wax loo gis. Bañ ko ne Fall luy julli, mu ne yër sa bàmmeel la de.
Waaw.
Yër sa bàmmeel.
Nee na rukkoo mooy yër sa bàmmeel, moo tax ñu bëgg nga matal ko. Waaw, nee la ma gis koy rukkoo neen nii rek jógaat, ma ne ah, Cheikh Ibra nee na boo jàppee say oom sëgg mooy xoolal, xamal ne fii nga jëm.
Lu gën a wóor, Baye Ndiaga?
Nee na yër gi nag baax na, waaye boo jógee foofu wutil loo ca def. Wa iza qudiyati salaat fantashiru fil ard. Ah, wa iza qudiyati salaat. Cheikh Ibra nee na allahu akbar, xam ngeen mooy lan? Te gaa yi réew làmmiñ fii naan xamul julli. Nee na allahu akbar, boo yëkkati sa ñaari loxo ni nii, mais Yàlla day kontaan. Xam nga lu koy kontaan loo? Du allahu akbar ji nga wax, mooy danga ko ne maa ngi, duma dara, yoruma dara, jëmuma fenn, te loolu rek la soxla.
Allahu akbar.
Gis nga nit bu lay laaj dara, boo yoru sax nii ngay def, donc maa ngi nii.
Yëg-yëg bi, yëg bi.
Allahu akbar.
Cheikh Ibra ne loolu mooy kàbbar. Daal di wax ne sëñ Bamba mooy julli. Ñu ne ko mu ne moom mooy jëmmi julli, yonent bi moo ko jëli woon, waaye sëñ Bamba mooy julli. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moo tax mu feeñ ci turu Ahmadu. Cheikh Ibra ko wax de. Daan ne di bindal leen ma liif, ñu bind liif. Mu ne boo taxawee di julli, taxawaay bi li alif la. Ñu ne mu ne bindal leen ma xaalonk, ñu bindal ko xaalonk. Mu ne boo jàppee say om xaalonk nga. Ñu ne bindal leen ma miim, ñu bindal ko miim. Mu ne boo toogee di taaya miim nga, boo sëggee di sujjóot miim nga. Mu ne bindal leen ma del, ñu bindal ko del. Mu ne boo toogee di taaya del nga. Ahmadoo ngoog, moo tax mu julli ci géej gi.
Allahu akbar.
Moom mooy julli.
Waaye
ku lay wax naan sëñ Tuubaa fi dàq julli, xamul li may wax. Sëñ bi mooy julli. Cheikh Ibrahima xam léegi sëñ bi si mooy jëmmi julli, moo tax mu mën ci lu kenn mënul.
Waaw, Baye Ndiaga, ni mu déggee woon sëñ Tuubaa nag.
Waaw kay, xam nga mooy lii may wax, ni mu déggee sëñ Tuubaa. Xam nga lu ko def? Mooy fa ñu àndee dafa yàgg.
Ci du fii.
Ndax Cheikh Ibra képp moo jébbalu ci ndigalu Yàlla. Ñun ñëpp ci ndimbalu Yàlla lañ jébbaloo. Na nit ñi dégg li.
Est-ce que Ak dëgg, ak dëgg.
Allahu akbar.
Te dafa am kum ko nuru, alxuraan a ngi.
Baamu ko, baamu ko.
Dama ne Cheikh Ibra rek moo jébbalu ci ndigalu Yàlla. Ñun ñëpp ci ndimbalu Yàlla lañ jébbaloo. Wax bu leer laa wax. Xam nga lu tax? Dafa am kum ko nuru ci alxuraan. Kan la Yàlla waxoon ne ko jébbalu ci alxuraan? Sunu maam Ibrahima. Wa is xaala lahu rabbuhu aslim, xaala aslamtu li rabbil alamin.
Ci leer na moom.
Yonent Yàlla Ibrahima rek la Yàlla ne woon digal naa la nga jébbalu. Mu ne ko jébbalu naa ci yow Yàlla.
Allahu akbar.
Sëñ Moussa Ka ñëwaat fii ne mas nay xibaar ak jébbalu. Bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
Allahu akbar.
Li xam ngi rek laa lay wax fu mu jóge.
Ci
Yàlla moom waxaloon. Mu wax ko ne ko wëril sëñ Touba, jox ko sa bopp. Ñaari moom yi du benn. Ndax boo ko déggee da ngay daal di réer. Defe ne moom bu njëkk bi mu wax ci Yàlla ak moom bi ko sëñ bi moom benn la, bokkuñu, moom yi bokkuñu.
Ci
Waaw, moom geeg ubudiya la, moomu jaamam nga. Moom ngi moomu joxaat sa bopp ngir ñu delloo la ci Yàlla moomu. Moom googu lay wax.
Allahu akbar.
Moo tax mu ne ko Yàlla mi ko moom.
Moo ko ne Bàmba moo la moom, ñaari moom yi bokkuñu. Te tey ji ku toogoon fee di yor say téere lu ñu xam nga naan ah na ko Bàmba mooma.
Ci
Loolu moo tax Cheikh Ibra nag xam gi mu xam sëriñ bi, loolu moo tax mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, ban listixaar la def? Waaw, moo tax boo dee seet ni ma xamee woon sëriñ bi, xam-xamu àndu démb la. Ah, du xam-xamu jàngat, du xam-xamu yeewute. Dama bëgg mu leer. Xam nga xam-xam daa bari façon. Am xam-xam goo xam ne jàng rek la ko may, am xam-xamu expérience, am xam-xamu yeewute ak xam-xamu muus bokkuñu sax.
Cheikh Ibra néew ci yooyu yëpp.
Déedéet, nekkul ci xam-xam yooyu.
Ci
Moom xam-xamu Yàlla xamal ko. Ndax nee na bi ma toppee ci sëñ Adama Gueye ak sëñ Makhtar Touré ñu jëm ci sëñ Bamba, nee na tànk bu ma séq kanu tàkk ci aras. Ndax malayka yi big xam nañ ne léegi lépp lu jënti bu ma gisee sëñ Bamba. Ne malayka yi ñoom ñu ngay màggal loola.
Gis gi mu war a gis sëñ Bamba.
Gis gi ma ko war a gis rek. Moo tax bu ñu toogee bañ naan 20 fan yi dañ koy màggal ak yooyu, xamuñu ne malayka yi ko jëkk a màggal.
Est-ce que
Xam nga ci la waxee ne boo gisee xiin am ci sama kër, yéen a koy tëggee nu leen neex, yéenay sabaru, waaye sabaruwuma doom man, foowuma foluwuma. Galan yi ay tur Yàlla la daan jël, te ko dem ci askanu séeréer wala nga dem ci askanu basar yi wala yooyu, war ngaa xam ne ci sunu culture africaine son dafa am lu mu ci représenté. Cheikh Ibra, xam nga lu mu bañ? Ñu nuri arab wala tubaab, te looloo fi bari.
Ay tubaab yu ñuul la fi ne ak ay arab yu ñuul. Te Yàlla bu bëggoon ñu doon arab, arab la ñuy def.
Dëgg la.
Bu bëggoon ñu doon tubaab, tubaab la ñuy def. Da xam-xam bi la ñu war a jàng te doon li ñu doon. Cheikh Ibra rek moo allié culture africaine ak islam. Baye Fall rek nga gis du nuru arab, du nuru tubaab.
Mukk.
Allahu akbar.
Keneen koo fi gis day am lu muy jéem a jéem a nuru naar pour nga defe ne jullit la. Day am lu muy nuru nuru tubaab pour nga ne ko yeewu la. Cheikh Ibra rek ngay séen muy ñëw, moo tax nee na man yoruma ay sëriñ de doom. Moo ko waxoon. Nee na sama taalibe du doon sëriñ mu daal ne ku gis sama nit looy xalaat, ñu ne ko afal, mu ne déedéet, aw may sëriñ, ay góor Yàlla laa yor.
Allahu akbar.
Bokkul de. Sëriñ moom ku jàng mën koo doon, waaye góor Yàlla jafe na.
Ah, yombut, yombut.
Dégg nga, loolu moo tax nag xam gi mu xamoon sëriñ bi, loolu moo ko waral.
Allahu akbar, tabaarkalla. Baye Ndiaga, am na solo. Sëñ Àll, dégg nga de fi Baye Ndiaga duggee ak Cheikh Ibra Fall.
Lépp day dellu si li ñu doon wax rek. Xam nga tey moom yaakaar naa ne amul benn kàddu guñ si sañ a def lu dul bàyyi ko muy wëyal. Waaye bu wëyalee rek lépp dina leer. Ndax dégg nga ko digganteem ak Serigne Touba, ni mu déggee woon Serigne Touba. Kan ngay mës a dégg ni moom la ñuy wax ni moo dégg Serigne Touba? Ndax da ngay dégg sax ñu naan Serigne Touba du ku ñuy xam. Waaye moom saa su jëflanteeg Serigne bi rek, nga xamante ni ku xam Serigne bi la, ku dégg Serigne bi la, wax dëgg Yàlla. Kon su ñuy gis ku dégg Serigne bi dëgg, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye dara xewul lu dul moo ni xeetali ni ñuy xeetalee, wax dëgg Yàlla. Waaye xam naa ni su demee ba si kanam, maral ñu Cheikh Ibrahima ba si kanam, dina dëkk defal ñu benn genre comparaison peut-être si li xew léegi.
Waaw kay, waaw kay nag lu am solo nga bisimilah kay.
Waaw kay, tubaarkàlla, loolu am na solo, waaw.
Mbirum ngoog lu am solo, waaw.
Loolu am na solo, moo tax indi nga ci diggante sunu maam Ibrahima ak Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne Ibrahima Xalilullahi mooy Ibrahima Abu Rijal.
Waaw.
Te Cheikh Ibrahima waxoon na ko.
Waaw.
Waaw, daa mel ne jàkk jooju ci njariñ ba mu koy rëdd.
Waaw.
Waxoon na seen maam Ibrahima mi ko fi yàgg la doom.
Dëgg la.
Boobu nag lii ngay wax nii, loolu la doon indi bëgg koo leeral nit ñi.
Dëgg la.
Waaw, xam ne kee mu dellusiwaat di kii. Ndax la kee jàngale moom la kii ñëw jàngale li nga wax léegi ci jébbalu Cheikh Ibra Fall suñu borom. Te kat sëñ Tuubaa nee na, sëñ Moussa Ka indi na ne wax na la tuuti kon mu dem.
Waaw.
Fekk sëriñ ba lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul sa bis ba ñuy taxee.
Dëgg la.
Kon Cheikh Ibra moo indi li ñu won, li ñu jàngal Serigne Touba ak ni ñu mën a toppee Serigne Touba. Tey nag fii jamono toll tey, nga xam ne ñëpp dañoo jug wër uti ko.
Waaw.
Waaw, foo toll rek ñu naan Cheikh Ibra Baye Fall nangam.
Waaw.
Waaw, ak mag ñi nga xam da leen a yaroon.
Daa war a leer.
Waaw, mais war nañoo xam a xam ni mu leen daan defaree itam nag.
Xam nga dafa am, jërëjëf jëf. Sëñ Abdou Alioune Badara, bëgg naa lool sëñ bi, maa ngi ci bëgg lool. Ndax ab lëg moom boo ko sànnee ci lay, defar nga affaire am. Waaw, Cheikh Ibra dañuy wax ne ganaar bu toppee kuy taxane daa gisul kuy boj. Dégg nga?
Wér na.
Te tamit olof yi ne kuy rëbb kuy fëxalee mbokkam. Dégg nga wax bi, kuy rëbb kuy fëxal mooy mbokkam. Te fi ne da ngeen a fëxal ba naat ba rab yi jóg ma seen.
Est-ce que
Mooy li ngeen di def. Bu ko defee jamono ji dafa naqari. Ñëpp dem nañ ba xam ne kuy wut mbooloo meloom ngay yor.
Waaw.
Ndax boo ko deful doo am gone ak jigéen. Ay màgget rek ngay am ak ñu jëmul fenn.
Mooy mbat mi.
Waaw.
Mbat mi.
Ngoog moo tax nag ñu bari dañ ko def fond de commerce fi mu ne. Di ko commerce, di ko woowee aw nit. Dañuy tëgg aw xiin, woote sikkar, joxe ñam, yoru meloom, woote liggéeyal sëñ Bamba. Ndax xam nañ ne loolu rek la nit ñuy wuyu ji léegi. Buñ demee bu yoru meloom ba mbooloo mi ñëw ba toog, ñu wax leen leneen di contre Cheikh bi.
Yor meloon, buñ ñëwee mu wax leen leneen.
Waaw, dañuy yor meloom ba amul nit, dañ koy wuti aw nit. Ndax buñ yorul meloom du ñu am dara.
Ñu am dara.
Ñu wuti ko aw nit ba mbooloo ma bari.
Ñu wax leen leneen.
Ñu commencé nag di contre Cheikh Ibra.
Bëri na.
Loolu dafa bari ci jamono. Nit ñu bari jël aw meloom def ko caaxaan. Dana maa ngi ñëw ci li nga wax. Ndax am ñoo xam ne dañ defe ne Cheikh Ibra musique la.
Am solo.
Am ñoo xam ne dañ defe ne art la. Am ñoo xam ne dañ defe ne défoulement la. Du défoulement, du art.
Du musique.
Cheikh Ibra du Bob Marley. Déedéet, du rasta.
Ñëwul foofu de.
Parce que jaxase nañ ko yooyu yëpp.
Waaw.
Cheikh Ibra du farfelu, li tubaab di wax farfelu. Nit koo xamante ne yëfi doyee di rek ngay def.
Fi ne nii dugg na foofu. Foofu yëpp gaa yi dugal nañ ko.
Yëpp gaa yi dugal nañ ko fa.
Waaw.
Waaye nag daa am lu mu waxoon. Dana bi may jóge ci Yàlla daa am lu ma ko laaj.
Moom rek ko mas a wax ci àdduna. Lu muy jóge ci Yàlla daa am lu ma ko laaj. Waaye ba ma ne àndal ak sëñ Bamba daa am lu ma ko laaj, dama ko ne lu gën a gaaw yóbbu nit ci yow mujjug jamono. Mais Yàlla ma ko waxal ci làmmiñam. Yàlla ne ma joxe ñam ak nangu tuuma. Daan ne moo gën a, ndax dem ci Yàlla mujjug jamono du yomb. Waaye buñ la tuumaalee rek nga dem.
Ci.
Waaw. Daan ne joxe ñam ak nangu tuuma, ne ma ne ko jox ma ma yóbbaale ko. Moo tax kuy tuumaal moom ngay tuumaal. Da ngay gis ku bokkul ci moom, sequl ak moom dara. Yow armée la jaar fii bàyyi fale, ñoom ñu ngay liggéeyal Yàlla. Ña nga ca tool ya. Ña ngay jël seen alal di ko jox Yàlla. Nga gis kuy taxawaalu, mel nu ko neex, def nu ko neex, bëgg a wax Cheikh Ibra lu la neex, tax nga ne xoola Baye Fall. Te kooku xamul Cheikh Ibra, Cheikh Ibra xamu ko, xamul njabootu Cheikh Ibra, bokku ci. Loolu dañ ko war a recentré, sëñ bi waxaat ko ba nit ñi xam ko. Waaye nag tuuma jooju tam moo ko sàkku woon. Faw mu am.
Faw mu am.
Ci.
Waaw.
Ko sàkk woon.
Waaw, sëñ Cheikh Khady Baye defal yitte mu Sërif Assane, maa ngi koy siyaare, di siyaare xalifa yi sëñ bi yëpp. Nee na ma ku war fasu baax sant tuuma la, tuuma santu la. Ku war fasu baax tuuma santu la.
Ci mooy Cheikh Ibra.
Waaw, Cheikh Ibra nag waxoon na ne yéen ñi ma yaakaar waaj leen doom, di ngeen sonn, di ngeen dégg lu ne. Ndar la ko waxe woon. Lu dul Ibra Fall wasin na biig dégg naa ko.
Ci.
Te dañoo xam ne buñ ko waxee duñ ko gëm, ndax góor laa, góor du wasin. Waaw, bu dul woon loolu di ngeen toog dégg ku ne Cheikh Ibra Fall mas naa am doom, daa wasinoon. Nee na loolu sax nañ ma kon yéen ñi ànd ak man waaj leen, di ngeen dégg lu ne. Waxoon na ko nag, xam nga buñ demee ba ci kanam dinaa andi li nga xam ne mooy ñiy jiite état Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jiite nit ñi. Ni ñu war a delloo laaj ku Cheikh Ibra, ñu wax leen ko dëgg dëgg, ñu yore ko réew mi. Moo tax mu dox. 50 ans d'indépendance jóguñu fi ñu taxaw. Te lu tubaab yi xam-xam nañ, lu naar yi xam-xam nañ. Projet boo defee ne binduñu ko fi Sénégal, bind nañ ko fi te mën noo dem. Lu tax? Ki ñu booleel mu war a ñoo yóbbu la ñu xeeb. Muy Cheikh Ibra.
Allahu akbar. Mais kon dem du yomb.
Dem du yomb, ndax dafa ne doom da ngeen deful ni man, buñ demee mujjug jamono di ngeen sonni waaye réew mi. Gis nga dañoo waroon wut livre def ci wax yi mu waxoon, ku fi nekk président bañ fee nekk di ñu andil ay plan de travail ak ay yooyu.
Waaye Baye Ndiaga, xanaa kon loolu la xamoon ba tax ma daan wax maa Ibrahima Thiam na ko su ma doonoon ne yaaram lu mu wax da ngeen koy bind.
Ñoo koy bind.
Ndax kon buñ ko bindoon néega ni fekk na kon yëpp buñ ci toppee.
Déedéet.
Dañuy daal di teel.
Loolu nag laa bëggoon a andi ba ñu xam maanaam utilité publique bi mu nekk. Nga xam ne pour humanité moo ko taxoon a jóg. Parce que fi mu nekk nii boo seetloo politique yi ñuy topp yëpp ak idéologie yi ñuy topp yëpp xewi na. Ana marxisme léninisme yooyu kenn waxatu ko, te amoon na temps ñun ñii ñëpp dañu daan dàq ci école yi ñuy daw di yéeg naan Marx Lénine. Kenn tuddatu leen, jëmul ci Yàlla. Te appliqué nañ ko ci ay réew fii fu nekk te dara doxu ci. Socialisme yéeg yi ñuy wax ak libéral du dëgg, du dem.
Mukk.
Ki ñu war a dimbali mooy Cheikh Ibra. Ndax daf ne buñ demee ba ci kanam di ngeen sonn, te su ngeen defoon ni man di ngeen sonn. Ñu ne ko noo def Fall? Mu ne dama nangu liggéey lool te néew bëgg-bëgg. Ñii ma leen gis nag du ngeen liggéey te bari bëgg-bëgg. Xoola vérité économique, xoola vérité boobu. Loolu musul am ku ko wax. Nañu wàññi bëgg-bëgg yi te liggéey. Xam nga loolu la ñu bëgg a wax. Njiit yeeg yëpp di ko wax te xamuñu ne Cheikh Ibra wax na ko ba noppi. Dañoo war a noppalu ne nee na Cheikh Ibra nee na nan def nii. Moom nag la ñuy wër te xamuñu ko ñoom.
Kon Cheikh Ibra si déggin, surtout si jamono ji fu mu toll.
Waaw.
Ku ko jàppee lu dul benn économiste wala diplomate, Nax nga sa bopp.
Waaw. Voilà. Gisuloo li mu waxoon. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma mag sëñ Modou Aminta la taxawal nii. Ñëw wooñu ne ñëw leen wuyu seen baay, seen maam, seen baay. Nee na ñu wuyu si sama baay sëñ Modou Moustapha Fall. Ñu ñëw mu ne woowuma leen, seen maama nga Madina Fall moo leen woo. Sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ko wax. Te maa ngi giñ ci Alxuraan na ma ko wax. Ne biñ ñëwee ñoo ngi fekk Cheikh Ibra gas ñaari pax. Déglul. Ne di jël fii di def fii, di jël fii di def fii, di jël fii di def fii, di suul suuf si. Ne sama suuf si dama koy denc, damay bañ ñu sàcc ko. Ndax réewum Sénégal buñ demee ba ci kanam sàcckati suuf képp a fiy dëkk.
Allahu akbar.
Mooy le litige foncier nga xam Sénégal.
Moo lëmbee réew.
Kooku moom gis nga kooku ba mu nu dimbalee bu doon teel nañ ko xam. Ba tey duñu agsi fii. Am na ñoo xam ne sàcc suuf rek.
Léegi ñeneen ak ñëw di sàcc suñuy suuf. Loolu nag moo andi coow li ci Sénégal te waxoon na ko.
Te fekk topp ñu Cheikh Ibra loolu lijjanti.
Déedéet, immigration barsa ak barsax gars yi ñoo goree di. Ba mu ko waxee kenn xamul kañ la danaa doom gone yi gis naa ci gone yu bari yu des ci ndox mi ak ci suuf si. Doom li ma gis day na waar, ñu ëpp ci réew mi ci ndox mi la ñuy def ak ci suuf si ndax topp dërëm.
Allahu akbar.
Waxuma wuti dërëm de doom, topp dërëm. Xam nga wuti dërëm bokkul ak topp dërëm. Topp dërëm da ngay jóg rek xamoo fu mu ne. Xamoo lu lay dal. Mu ne ah gis naa fi bàmmeel yu sori de doom. Waaw daa mas a xëy na ah bàmmeel yu sori nañ de doom, gone yu bari seeni bàmmeel dana sori lool te topp dërëm rek a leen ko teg.
Allahu akbar. Te boobu li waaw.
Te kat wax nañu ba jeexal ci loolu. Te kenn mësu ko wax. Def nañ ci ay film, def ci ay documentaire, lu nañu wax te kenn mësu ta tudd loolu. Réew mi li koy doxal yëpp wax na ko. Li maanaam boo jiitoo ni nga war a mel. Da ko daan wax. Waaw. Dana wax doom bu leen jël lafañ jiit gumba jiital ko teg ci lafañ bëgg a dox. Xam nga nit ñi dañ defe ne ñi handicapé yi lay wax. Waxul ñooñu, maxnaa bi lay wax. Jël koo xam ne xamul fu mu jëm mooy gumba. Jël ko lafañ mooy koo xam ne fasul yéene jóg fii mu taxaw. Nee na nga jiital kii teg ci kii ba noppi ne da ngay dox.
Tey dox dina jafe de.
Loolu du sotti. Loolu du sotti.
Vérité yi nga xam ne moom la ñu war a doxale politique, war ko doxale économie, philosophie nag moo ci man. Philosophe bi mu doon, man je défie quiconque ku mu mën a doon ngay philosophe, nañ toog wax nga andi sujet bu la neex ma wax la la ci Cheikh Ibra wax, doo ma andi mukk wax lu ko kawe.
Allahu akbar.
Keroog dama doon am fu ma doon waxtaane benn kilifa bu ne université, ndekete ma nga fa. Waaye daf ma ne ndax lii mën nga maa may bu ma demee mu bind ko ci Dakar Actu, ma ne ko waaw.
Est-ce que
Boobu gone yi laa doon waxal na leen Cheikh Ibra nee na na ngeen yor jikkoy tan. Ci nature bi rek lay wax ak yow.
Tan waaw.
Ndax xam na ni ñëpp jànguñu. Doom na ngeen yor jikkoy tan. Gone gu yorul jikkoy tan dara dana la dogale bis. Mu ne ko ah Fall tan mu mel, mu ne waaw tan medd rek lay dunde.
Kon da tan yàkkamtiwul.
Dogalu Yàlla rek. Tan yàkkamtiwul dara, dogalu suñ borom rek lay xaar. Te nee na gone yi xaaratuñ ko, dañ ko bëgg a salfaañe ba mu ñëw, bëgg ko gaawan. Mu ne tan bu dara doon sukkuraat 100 at, Cheikh Ibrahima ne day toog ci wetam di ko xool rek.
Waaw.
Ndax rus na jëfandikoo lu ko Yàlla santul, ndax moom ci medd lañ teg mbiram. Daan ne nu wute nag yéen de da ngeen a yàkkamti lépp.
Allahu akbar.
Xam nga xale yi da ngay gis xale bu am 30 ans naan milliard. Bu ko amee dox 3 at nga dégg ne dee na.
Allahu akbar.
Ndax Cheikh Ibrahima nee na yuréet moom pëng rek.
Yal nañu Yàlla musal ci
Nee naa doom dee leen ñaan wërsëgu sawum gëléem.
Wërsëgu
Sawum gëléem. Nee na gëléem danaan cararararar ba nga ne eh mu mel ni da ko dégg taxaw.
Bañ na xanaa dootul saw.
Ba nga ne gëléem gi xanaa dootul saw, moo commencé naan car nga ne waaye daa mel damaa dégg. Mais wërsëg bu demee noonu rek borom dana gudd fan.
Allahu akbar.
Nee na moo tax gëléem yàgg fi. Gëléem am kattan te yàgg.
Gaa yi defe ne daal gaa yi defe ne
Moo raw ñëpp laa la wax. Ku dul sëñ Tuubaa moo la raw.
Waaw, kon lu tax
gaa yi defe ne liñ gis mooy loolu arrangé wu leen ñoom.
Waaw kay.
Fi ne nii ñoom liñ gis moom mooy moom yuréet rek. Fi ne nii Pëng waaw, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yuréet te yuréet pëng.
Lu indi waru gi ci moom?
Waaw kay.
Ñi waru ci moom dafa bari lool lool sax.
Loolu nag dinaa ci ñëw. Waaye daa wax ne tan dama ko bëgg a dimbalee gone yi. Ndax ñu xam ne Cheikh Ibra jeunesse bi nii Cheikh Ibra lañ leen war a jàngal, bàyyi yi ñu leen di wax, di leen feccloo, di leen foloo, di leen dugal ci yu leen dul jariñ dara, ndax xale yi dañoo bëgg lu baax. Te boo leen koy wax ñu koy xam. Ndax Cheikh Ibra dane na gone yi roy ci tan rek, waaye tan nee na bu toogee ba roog a rot du ca daal di jëm.
Waaw.
Ne day wooy ay bokkam.
Waaw, loolu teg na sama bët moom.
Maa la ko wax. Loolu ku ne ci àll bi xam nga ko. Daan ne tan day wëri ay bokkam. Daan ne doom kenn ku ne fu say bokk ne xam nga ko.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Ne day wëri ay bokkam. Su wëree woo leen. Woowaale kilifa gi. Ne bu ñëwee du nuroog ñoom. Laaf yi cet yi day weex, tànk yi weex, baat bi weex. Mu ne mbokkam yëpp taxaw leen ne nit ku baax day am kilifa. Bàyyi leen ko ba mu jëfandikoo ba noppi.
Allahu akbar.
Mais bu jëfandikoo ba naaw du ne man tam bàyyi leen ma jëfandikoo, maa ko gisoon, danaa nañ ko bokk.
Noonu laa ko gisee.
Waaye Cheikh Ibrahima nee na kuy def loo am say bokk duñ ci mos. Sa kilifa du ci mos.
Booy faatu da lay bett. Xam nga loolu dañ ko war a wax xale yi. Xale yi dañoo xamul, mais bëgg nañ lu baax. Jeunesse bi kon Cheikh Ibrahima war a wax ak ñoom. Ñu nga jigéen ñi nga gis ni lim daan wax ci jigéen kenn waxu. Déedéet. Cheikh Ibra yóbbu na jigéen foo xam ne fii l'islam xam nañ saxaaba yu jëkk yi, xam nañ yooyu yëpp, dégg nañu tamit addis yi. Waaye li ñu gis mu yóbbu fa jigéen, mosuñoo gis ko fa yóbbu jigéen. Nee na Penda Ndiaye Diop ca njëriñ. Ah, Penda Ndiaye, li ma nar ci yow bu ma ko defee ñu yedd ma. Ndax damaa fekkul sëñ Bamba di seexal, ndekon ma seexal la, def la ci seex yi gën a mag yoonu murid. Waaye fekkuma ko muy seexal jigéen moo tax.
Soxna Penda Ndiaye Diop.
Waaw. Cheikh Ibrahima mas nañuy togg. Am ku ko ñëw ne ko nañu wut cëmwaar, mu ne ana Astu Gueye Mbañi, Fatou Gueye Mbañi. Waaw kay noonu. Mbañ noonu Waaw.
borom baaxoñ ya.
Mu ne ko demal nga yëngal ci nii. Mu ne bisimilah, barki Cheikh Ibra, dugal loxo yi di set. Kooku foofa la tàggee, foofa la tàggoog yëg safara. Te jigéen la woon.
Allahu akbar.
Yóbbu na jigéen foo xam ne kenn mësu ko faa yóbbu. Gone. Baye Mbeng nee na ma. Droit enfant xale nii. Nee na ma ni Cheikh Ibra daan def ak ñoom ci sëñ Saliou rek lañ ko gisaat. Waaye nag Cheikh Ibra fa mu ca àggoon nag moom daa jafe àgg. Nee na ma man mii yéeg naa ci loosu Cheikh Ibra ba tàyyi. Ñooy gone. Ne dañ ko daan fekk kenn ku ne da ngay profité rek foo mën a yéeg ci moom toog nga yéeg toog mu toog. Nee na ñu mag ñi naan wàcc leen, mu ne bàyyi leen leen waaye def leen ndànk bu leen ma gaañ. Noonu la mayoon xale. Dañ daan yéeg ci kawam laa la wax. Nee na ma man mi toog naa ci mbaggam. Bàyyi mbay nga ma ko wax de.
Nga ne luñ tuuti bu leen rombaan sax jor leenum leen.
Waaw, te it du romb ay gone yu fa te nuyu leen. Déedéet. Nee na gone ci la lépp ne ku leen romb nuyu woo leen xamoo li war a xew ëllëg.
Ah, Cheikh Ibra dégg.
Noonu mu jàppee gone, droit de l'enfant yi ñuy wax yëpp loolu la ñu war a jël. Wàllu jigéen tam loolu lañ ci war a jël. Ak liggéey bii ñu ñuy wax. Te président de la république bi di ci wax. Waaw, mënuñu ne nañ def ni Cheikh Ibra rek.
Mu gën a gaaw.
Gën a gaaw.
Moo gën a gaaw. De aussi exemple pour.
Man nag xam naa daa mel ni génn naa sax question.
Noonu baax na.
Noonu baax na moom fu mu ne nii kat moom tubaarkàlla wax dëgg yàlla.
Moom kay Moom xam naa ne moo tax ñi ko toppoon ñëpp boo leen xoolee.
tubaarkàlla.
Waaw.
Dafay mel ne defar googu la def ci ñoom.
Waaw kay.
Ndax kenn ku ci nekk bi nga fiy ne. Xëy na Cheikh Ibrahima 1930 la fi bàyyi ko. Waaye mag ñi fi desaat ci ginnaaw si bi. Kenn ku ne soo xoolee doxinam da ngay gis ne la Cheikh Ibrahima doon jàngale lépp daa feeñ ci moom.
Waaw, ki ci jëkk mooy Maam Saliou Fall. Rakam. Ñooñu li ngay wax ci ñim defar. Ki ci jëkk mooy Ngunda. Sëñ Saliou Fall. Waaw. Cheikh Ibrahima neen sama rakk ji mag la.
Saliou Fall.
Waaw, nee na sama rakk ji mag la, kon moom lan la moom?
Ah.
Ku toog ba naan sama rakk mag la. Nee na Saliou du gone de. Wax na ci sax ba wax ci loo xam ne ëpp na déggu doomu aadama. Ci ko xam tasawuf nee na Saliou mii bi ñuy tënk suñu maam aadama fekke na.
Allahu akbar.
Waaw, moom lu mu doon moom.
Kay maam Saliou Fall. Ci defar bi laay jëkkee boo soog a ñëw ci ñeneen ñi mu defar, ndax xam nga moo gën a jege Cheikh Ibrahima, ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tubaab yi andiloon nañ ko Légion d'honneur.
Moom maam Saliou.
Waaw, na nga ko gëstu bu baax. Décoré ko ba noppi ne ko français la décoré, mu ne lu ma def. Ñu ne ko li nga faj say dof. Afrique de l'Ouest yëpp kenn mësu ko cee faj. Europe it kenn mësu ta faj dof yu ne toll. Maam Saliou li mu faj ciy dof benn mbindeef mësu koo faj. Nangami junniy dof faj na leen ci dund.
Allahu akbar.
Boo ñëwoon Daaru Xafoor dañuy yeew dof yi ci garab yi mel ni ay fas. Waaye ko fa yàgg mën a yeewi leen. Tubaab bi ne ko loolu France nga ko liggéeyal, ndax colonie française ngeen. Te dof yooyu yëpp buñ nekkoon ci réew mi di wër du baax. Nga defaat leen ay nit delloo leen, te xam nga loolu xam ngeen ne kër Cheikh Ibra yëpp dof bu fa dugg wér.
Waaw, Looloo wér kay.
xam ngeen ko. Xam ngeen li ma leen wax.
Looloo wér.
Ca ngeen dëkk.
Ah, Daqaaru njaarim googu kam lu ca xew.
Dof bu dugg kër Cheikh Ibra wér.
Waaw.
Yaa ngi yëngal jamono de, xam naa ni moom biti réew biir réew ñëpp fi mu ne nii ñu ngi kii daal.
Waaw, maa la ko wax Fall. Cheikh Ibra bokku ci. Dégg nga. Maam Saliou Fall daal di tontu. Ne tubaab bi. Tubaab bi ne ko waaye dañ maa waxoon ne bu ma la joxee déclaration ba noppi, nang nu wax noo koy faje. Mu ne ah doom, ni may faje dof neexu la wax de. Sunu defi réew mi ñi ci ëpp ay àndandoo ak i rabe ki jinne ak i seytaane ñoo leen di jàpp. Waaye man dof bu ñu andi ci man Ci saa si laay woo jinne ji la jàpp. Waaw, saa li jinne yi benn jinne yebu ma. Jinne ju ma woo nga fanaan si. Rab bu ma woo nga wuy si ma. Kenn yebu ma.
Dégg naa moom noonu la ma la sam xuruf sax.
Waaw, moom laay wax ne loolu dina ci ak xam nga loolu, xam nga defar boobu la ci lay ñëw.
Waaw.
Waaw. Mu ne jinne ju ma woo, dama lay woo, jinne mbindeef la. Ne dama koy woo ba mu ñëw, ma ne ko loo jotee kii ba tax nga jàpp ko? Mu wax.
Allahu akbar.
Ñama daf maa tuur ndox mu tàng. Wala daa fekk sama kër mu ne daf fay dëkk. Du moo tax ñuy léemu kër.
Dëgg la.
Wala da waxtu wi may dox di jaar fi barab sàngam fa laa ko fekk mu jaaxan ma jaar ci kaw.
Allahu akbar. Kon jinne day dox comme nit ñi.
Ah waaw. Déggoo yonent bi ni ihfazu sibyaanakum inda ghurubi shams. Dee leen garder seeni doom bu jant bi so, ndax ci la gaa yi def retour jinne yeeg seytaane yu mag yi bu ñuy ñibbi. Léegi gone yi timis sax la ñuy génn.
Tey.
Maam Saliou ne bu ma woowee jinne ji wala rab bi ne ko loo joteeg diw, mu wax ma ko, ma ne ko nu muy def ba nga bàyyi ko. Ma déggal loolu ni mu yenoo. Nee mu ne ma bu defee nangam ma bàyyi ko, ma sant ko ay bokkam ñu def ko. Waaye nee na léeg-léeg nag am jinne joo xam ne day mer ne ma lu mu mën a def du ma ko baax. Nee na jinne jooj du génn néeg bi, foofu laa koy tëri ren bi. Waaye nag dañuy furle ñoom, dañoo bari lool. Ne daanaa ci topp jinne di leen rende ba askan wi jeex.
Allahu akbar.
Ñu bàyyi kooko dem. Te dégg naa ci sëñ Cheikh Fall Baye góor mu ne man mii la ko doon wax. Am kuñ fa andi woon. Mu ne day dem, day dem, sëñ bi ne téye leen ko bu mu génn. Rab yee nekk ci biti du ko woo. Gestu ne ma njaga, ma ne ko Fall. Mu ne ma man benn rab yebbu ma bay dugg sama kër. Man aw ma sunguf, aw ma aw.
Allahu akbar.
Waaye rab du dugg sama kër. Rab kuñ fi andi rab yi ci buntu ba lañ lay xaar. Te dañoo yàkkamte bu ma la téye yàgg rek ñu dem.
Allahu akbar.
Moo war a téye bi. Kon te fi ne rab a jaaxal gaa yi ak jinne ak seytaan yi ñoo jaaxal gaa yi.
Borom sunguf yi bëri nañ lool.
Ah.
Borom sunguf yi bëri nañ lool.
Waaye bari nañ lool.
Waaw, dégguñu Cheikh Ibrahima.
Waaye dégguñu ko, buñ ko déggoon lépp sotti. Loolu laay wax ne ci fànn yëpp moom la nu Yàlla booleel.
Sëñ am ni loolu mas nañoo wax nañu turu Cheikh Ibrahima sax gàllaaj la.
Ah, baax na daal.
Mas nañu ko wax de.
Waaw, loolu nga wax noonu dinaa wax sax loo xam ne lii dama la koy dëggalal. Daa am ko am baatin di taalibe Sëriñ Asan. Dama ko mës a jox loxo. Mu ne ma sa loxo bi diis na de, loo ciy tufli booy génn? Ma ne ko juróom-ñaari Cheikh Ibrahima. Mu ne ma bu ko ci defati, dafa ëpp.
Allahu akbar.
Ndax saa boo ma nuyoo duma xam fu ma ne.
Allahu akbar.
Waaw. Dama lay dëggalal lool rek ñu jàll. Dégg nga, xam nga, waaw, jàllal sëñ bi, jàll jàll.
C'est-à-dire li nga wax yëpp, li ñu si jàngatee mooy pratiquement da ngaa laal secteur yëpp.
Waaw.
Te secteur boo laal da ngay indi Cheikh Ibrahima ñu ko résumé. Kon Cheikh Ibrahima mooy jamono. Réglé na Jamono bu yàgg na.
Mooy jamono. Réglé na lépp. Problème yi ñu nekk yëpp réglé na. Gone bu bëggee tekki nu muy def. Jigéen bu bëggee mucc nu muy def. Ab sëriñ. Sëriñ si nag ñoom lim leen jàngal jàngalu ko kenn, xamoon ngeen lool.
Bismillah.
Ñi jiite mbooloo.
La ilaha, ñu jiite mbooloo lim leen wax wax ko kenn. Dañ ko waroon def ay téere. Ku jiite mbooloo boo ko yëree da nga xam fay teg sa tànk. Dafa ne ah doom, ñu ne ko Fall, mu ne ku jiite mbooloo jikkoy tan nga war a yor. Xam nga tan la waxoon gone yi.
Waaw.
Ñu ne ko ah nu tan def, mu wax leneen. Ne tan nee na damay teel a fatu di guddee tëdd.
Teel a fatu guddee.
Waaw. Di teel a yeewu di naaje ubbi. Mais kilifa day teel a fatu waaye bu mu nelaw de. Na ne ci Yàlla.
Allahu akbar.
Bu xëyee maanaam bu nelaw yi tuuti, xam nga kooku du nelaw. Teel a fatu naajee ubbi. Teel a yeewu.
Naaje ubbi.
Naajee ubbi. Sëñ bi kooku du nelaw.
Du nelaw moom.
Xam nga lu mu la bëgg a wax, kilifa du nelaw lu bari. Guddi gépp ci Yàlla lay ne. Bu xëyee ne ci Yàlla ba mu naaj mu ne ci soxlay jaam lu la waaye mën a wax yii ñu lay wax yëpp naan la tasawu sëriñ nii lay mel, wax ñu dëgg. Li Cheikh Ibrahima wax mooy sëriñ.
Allahu akbar.
Sëriñ day ne ci Yàlla ba bët set mu ne nii gam-gam tuuti jóg. Moo tax waa kër sëñ Touba yi tuuti gisoo leen ni ñu mel.
Ñàkk nelaw la.
Waa kay sëñ Modou Moustapha bi ko docteur bi ñëw di seet dana kii de mën na maa waat ne am na boru 18 at yum nelawul.
Allahu akbar.
Waaw, mu ne ah ñoom kat am nañu xam-xam ëpp na ko tuuti de. Mais wutoo sëñ Touba dama jaayanteeg moom bañ a tey nelaw te dimbali na ma ci.
Allahu akbar.
Ndax li ko def mooy dama bëgg man sëñ Modou Moustapha jullit bu mooy Yàlla ci bëccëg bi Ma ñaan Yàlla jaamu gu ko compensé ñu faral ko ci guddi.
Est-ce que laa ilaha illallah.
Mais loolu laa jaayanteeg Sëñ Tuubaa ba jógee. Sëñ Moustapha loolu la wax.
Loolu dugguma la, waaye bay baykan xandi nee na ma. Ngunda saa Biige. Caatu Cheikh Ibra Fall.
Waaw kay.
Nee na ma daana nelaw, daana tëdd, ñu naan sëñ Ngunda day nelaw. Nee na ndekete day diyaaleeg borom moom ngir ñi nga xam ne dañoo war a faatu. Ñuy ñaan sama borom yokk leen seen ruu, te Cheikh Ibra Fall daana wax na bu jógee ku gis aajo faju.
Dëgg la.
Allahu akbar, waajur sëñ Cheikh
Nee na ma ne waajur sëñ Cheikh Ngunda Baye mbaykan xandi moom ko wax.
Dëgg la. Kon nag
Waaw kay.
Allahu akbar.
li nga doon wax ci ñim defar kenn ngoog maam Saliou Fall, ci foofu la ñu war a jëkke.
Waaw. C'est
Ñëw nag ci sa maam yow, waxuñu ko nag pour ngir leen muy Baye Cheikh Ndaw.
Baay Cheikh Ndaw dëgg la, dafa jar a wax.
Kooku cheikhu mu rabbi la, cheikhu mu raqi la, Baye Cheikh Ndaw muslix la, Baye Cheikh Ndaw mursid la. Parce que Sëñ Tuubaa baat yi ñuy wax gaa yi xamuñu ko, te dafa donn yonent bi, te Cheikh Ibrahima ko donn loo jaarale ko ci Sëñ Tuubaa. Maali haza rasul yakulu taam wa yamshi fi laswaax lawla unzila ilayhi malakun, lawla unzila ilayhi malakun fa yakunu maahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun yaakulu minha wa xaala zalimuuna in tattabi'una ila rajulan mashhura. Yonent bi dañ ko doon xas ne maali haza rasul, jaaxlew leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaakulu taam, day lekk ñam, ñu naan Yàllaa ko yónni. Te Ibra naa wattu leen loolu de, diw li may def lay def rek, nga bëgg ne sa moroom la.
Ci.
Wa yem si fi las wax day dox ci marché yi. Wa yem si fi las wax jooju nag lañ seet doon Baye Cheikh Ndaw. Pakki suuf yi ci Sénégal, marché bu fi masaam dem na fa màjjal fa, ku teg ci dërëm ci loxoom mu wax la luy faj sa aajo, dajale lépp yët ko ki fi nekkal Cheikh Ibra.
Non.
Baye Cheikh Ndaw fexe na ba mbindeef yi mu dajal jamono yëpp jox nañ seen alal Cheikh Ibra, mu jox ko Sëñ Tuubaa.
No.
Mbindeef yi nga wax de,
Waaw, mbindeef yi ci Sénégal yëpp marché yi la daan topp, ñu di ko joxe 25. Te nag déedéet, doon taalibe yi de, Baye Cheikh Ndaw ñëpp la xamoon.
kon du woon taalibe yi kese, ñëpp la doon dimbale. Ay laay
Te moo ma ne njaga, ma ne ko Fall, mu ne bi ma amee 7 at la ma Cheikh Ibra Fall defal, tànk bu ma dog ci mbedd xam nu borom tudd, tànk bi rek bu ma gisee xam kuy ndeyam, xam kuy baayam, xam àjjana la jëm, xam ndax safara la jëm, xam ñaata noo la dese.
Allahu
ca nee nañ daanu woon gis ci zaahir,
Allah.
Déedéet, waaw loolu la, waaye nag ba bët yee ba mu muuroo, Cheikh Ibra dana dinaa ko defal gis bu boobu,
Allahu akbar.
looloo koy firndeel.
te daawul gis, te kenn daawu ko wommat. Fu mu mës a dem moo fa yóbbu boppam, kenn mësul gis ñuy wommat Baye Cheikh.
7 at tànk bu mu seen.
Bu mu seq, bu mu romb ci mbedd rek xam nu borom tudd, xam koy ndeyam, xam koy baayam, xam safara la jëm wala àjjana, xam ñaata noo la dese.
Allahu akbar. Te li gënoon a dégg tan ci ñooñu mooy sooy xalaat sa xel sax ñu xam ko.
Waaw, loolu moom man toog naa ba tey mu def ko. Loolu moom toog naa ba tey mu def ko. Bu ma masaan agsi ci buntu kër ga, ci buntu kër ga lay toll, mu wax sama tur ca kaw, te mu ngi ci biir kër gi, wax sama tur ca kaw.
Allahu akbar.
Fekke naa ba tey mu wax nit mbir yu loxo yoo xam ne kenn du ko wax ci télévision, kenn du ko wax ci télé. Loolu maa ko fekkee.
Fekkee de moom moo gën a wóor lépp.
Waaw, moo tax ñàkk a wooru Cheikh Ibra ak ñàkk julleem. Gis nga julli, gis nga ñiy julli nañ julli seen julli,
Te coow li bari na ci loolu bàyyi waaye.
daf cee bari. Ñiy woor, waaw mu ngi noonu, waaw loolu lay bëgg a wax ni, ndax dafa am ku ma àndal, ñu dem ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Te Baye Cheikh dafa mel ne daana ci faral di leeral dara loo fekke.
Sëñ Cheikh Fall di ñu waaj a jox añ weeru koor, mu ne ma damay dem ndax sëñ bi añ bi ñuy yekk daf noo bëgg añ loo te du Yàlla, Yàlla moom koor gi. Ma ne ko yooyu yëpp mën nga ko cee bañ a wax, ñun ñëpp xam nañu Yàlla moom koor. Boo dul añ demal rek. Mu daal di dem. Sëñ bi génn na ma ana diw, ma ne ko dem na, mu naa sama añ bi lay bañ a añ. Daa dellu ci biir jox ñu ñu añ. Soxnaam ne man de dem ma fenn, damay añ. Kooku ne soxnaam diine jigéen de jëmul fenn. Mu dem ba mu yàgg mu ñëw, sëñ bi yeewi ñu, ñu dugg ci oto bi di dem ba mu yàgg, moom mu ne ma dégg naa Baye Cheikh Ndaw sa wëllëre la.
Ëpp naa de si.
Ma ne ko ah, Baye Cheikh de moom Cheikh Ibra def na ci moom loo xam ne ku teew ci kanamam mu wax la li ci yow. Baye Cheikh rek laa daan gis nit teew fi kanamam mu ne ko yow mi lañ lay tooñ.
Ah,
Baye Cheikh rek laa mës a gis mu def.
est-ce que c'est
Waaw, wala mu ne la waaw, wala mu ne la yow kii ni judduwul ci yoon.
Ak ñooñ niñ naqaree xam ne.
Loolu Baye Cheikh da ko daa def.
Yaa ngi dégg te Cheikh Rafa la ko def ci moom. Gis nga kooku ba ñu àggee ñëw dañu àgg si toog rek. Baye Cheikh ne ko da nga doon daw lakk tàbbik daay, mu tiit ne ma lu mu wax, ma ne ko laaj ko ko. Baye Cheikh ne ko da nga def ni gisuma la, surtout Cheikh Ibrahima lay jox ñam ci weeru koor wi nga bañ, kër ga nga demoon daa wéet ba jaxasoo nga fa ak jigéen joo takkul. Maa ngi lay gisee li ma lay wax ne billaahi wallahi taala.
Allahu akbar.
Waaw, ne ko li nga def moo yées lépp, te li nga gàntu lële moo la ko teg.
Allahu akbar.
Doon bañ a lekk si weeru koor.
Waaw.
Faf def lu ëpp loolu ci.
Loolu lu gën a bon.
Yaa lekk.
Jabari jàmm nga fekk ko ci këram ànd ak koor sëy ak moom.
Kon de mbiru Baye Fall xanaa maandu la tudd.
Allahu akbar.
Waaw kay, xam nga faalun li may yurid. Sëñ bi nit ñi nañu teeg seetluwaat alxuraan. Yàlla waxul ne li ma wax laay def, waxu ko de. Nit ñee ko waxal. Daa wax ne dinaa def lii, waaye waxul ne li ma wax laay def, da ko wax rek. Xam nga lu mu wax? Li ma soob laay def.
Waaw.
Faalun li ma yurid.
Ana bàyyi fan la.
Waaw, ndeysaan. Waaw, daa am góor magum murid mu tuddoon boppam faalun li ma yurid. Ñu naan ko bàyyi faalun. Ndax nee na alxuraan yëpp loolu ko ci gën a jaaxal. Sant nit ñi, digal leen, tere leen, dig leen ba noppi taxawaat fee ne lu ma neex def.
Waaw.
Yàlla ñëpp xam nañ ne nit dana ko moy ba jaaxle bés pénc. Mu ne ko la nga doon def yëpp gisoon naa ko, nga ne waaw, mën la jégal naa la ko bu ko kenn yëpp. Gis benn waay bu ko doon jaamu, mu ne ko da nga daan tuur ndox muy toq sa tubéy, kaay ñu lijjanti ko. Loolu képp sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. Yonent bi jaar na ci ay bàmmeel, dagg bant bu tooy teg ci kaw bàmmeel. Ba mu demee ba dellu sa la ne ñaar ñi dañ daan tuur ndox, duñu bàyyi ba ndox mi sotti ko, ñu ngi leen di mbugal ci biir bàmmeel ndax loolu.
Allahu akbar.
Kon yàlla mooy faalun li maa yurid. Jàngkat yi dañu war a téye ci faalun li maa yurid. Tey wax rek ne yàlla lii la wax, bul jël place am. Ku deful nangam mu def la nangam.
Te bàyyi njëkk li si gën a yéeme mooy dangay xool yenn ay yi nga xamante ni moom la suñu borom di dëxal ñi nga xamante ni ay bokkaalekat lañu wala ñu gëmul yàlla ak yam sallallahu alayhi wasallam di ko dóor si kaw jullit.
Waaw. Waaw, loolu nag moom moo doy waar. Xam nga yàlla bu waxee ne maa salakakum fi saxar,
Cey.
safara wu ñoo saxar lu leen fa yóbbu, ñu ne lam naku minal musallin
Waaw.
wa lam naku nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma'al xaayidin wa kunna nukazzibu bi yawmi diin.
Allahu akbar.
Duñ àggale kon aaya bi.
Duñ ko àggale, dañ naan kun lam naku minal musallin, daawuñu julli rek ne gis ngeen ko, aaya boobu loolu la wax. Te xanaa bu aaya bi jeexee di nga xam ne yéefari lay wax. Wa kunna nukazzibu bi yawmi diin, dañ doon weddi bés pénc,
Waaw. Allahu akbar.
dañ daan ànd ak ñiy foo di wër di taxawaalu di caaxaan ba dee bett ñu. Ñu jël loolu bëgg koo féetale waa kër Cheikh Ibrahima.
Allahu akbar. Ci.
Cey.
Te kat ara ayta lazi yukazibu bi diin, yukazibu kazaba, ñi weddi diine lay wax. Fu mu ko génne? Fa zalika lazi yad'u al yatima wala yaxuudu ala taami al miskin fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahuuna walazina hum yurauna wa yamnauna al maun.
Allah.
Léegi xoolal loolu, boo ci jullikat yu bari boo leen ci génnee kenn du ñu bari duñ des.
Bari wallahi akayta sàgganee rek ak
C'est
Waylun lil musallina, yàlla nee na bënn la gone ci safara, ay jullikat laa fay dugal, mënuñoo jàng ba du doon loolu.
njësal.
Kon la julli yombut.
Allazina hum an salatihim saahun, dañuy caaxaane julli ga.
C'est
Xam nga caaxaane julli ga luñ koy firee dañ defe ne mooy ñëw rek gaawantu sëgg sëggi, déedéet. Mooy nekk ci jàkk yi, keesu jàkk ji nga lekk, nekk jàkk di liggéeyante
Ngir xëccoo ilimaan ak yooyu.
jàkk ngir xëccoo ilimaan, nekk jàkk yi di saagante, nekk jàkk yi di warante, di defante lu bon lu nekk. Xam ne ñu ngi foyee julli. Saaxoona boobu lay wax, waaye waxul koo xam ne kii dangaa matadi rek jul defe ko nu dul noonu. Wala zina hum yurauna, nee na nag lam cay teg ngeen di xam ñi muy wax, mu ne dañuy ngi sal de,
Ak ci bëri.
duñu julli ji, ni ñuy soloog, ni ñuy doxeek, ni ñuy def ak ni ñuy kii, ko ñu romb naan la yaa ngi ciy caaxaan di ñàngal noonu.
Ci bëri.
Te kat bis bu set nga dégg leen ci lu naqar yàlla. Man gis naa koo xam ne kii day caaxaan, ma gis ko ci benn bés muy way di xool benn barab ni nanguwut a xool wet gi, Ci sama seetlu ci baaxu Cheikh Ibrahima, man leen lan moo tax nanguutu xool fii? Benn waaye ne ma borom ñaari tuur yi ñoo féete ne moo tax nee na du leen xool, da leen a bañ. Ma ne ko du moo leen fi dajale, moo leen fi woo ba noppi ne du leen xool. Léeg-léeg nga gis kuy fo. Man gis naa fokkat boo xam ne Waa kay, gis naa fokkat boo xam ne bii de nee na bu fooyee bu fooyee bu fooyee ba soirée bi yëngu ba yëngu, wala bëccëg bu dee bëccëg la, boo gisee mu dugg ci biir, nee na waxtoo jot muy julli.
Loolu xanaa ci naa fekk la bokk moom.
Loolu yëpp day dugg si lële.
Waa kay, te kat jàkk yi la ca alxuraan wax ci suuratu tawbati lu leer la. Lazina taxasu masjidan diraaran wa kufran wa tafrixan bayna al muminin wa irsaadan liman xaaraba allahu wa rasuluhu min qablu wala yaxlifunna in aradna ila alxusna wallahu yaxlamu innahum la kaazibun laa taqum fihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin axaqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahirin wala yazaalu bunyaanuhum allasi banaw ribatan fi qulubihim ila an taqataa qulubuhum. Loolu tawbatu la ne Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo ne ci jàkka yi di lore, xam naa leen. Diraaran wa kufran, nee na ay yéefar dëgg lañ te ñu ngi ci biir. Wa tafrixan baynal mu'minin, ni nga leen xàmmee nag dañuy taxale jullit. Jàkkay diwa fii ku dul xabdu doo fi jullee, fii ku yor sa loxo doo fi duggat, fii ku ba jàng kii ba noppi bul ñaan ak fii jàkk ji kenn du fi wax sami allahu liman hamida, dañ koy tere. Jàkk ji kenn du fi tudd Ababacar Sadiq ak Osman ak Aliou ndax siit lañu. Lu ne xew na fi. Jàkk ji ku dul def nangam doo fi dugg.
Bëri na fa loolu kay.
Ah, mu ne wa tafriqan baynal mu'minin, kenn xàmmee te taxale nañ jullit yëpp ci seen jàkk yi.
Mu ne sax yenn saa yi ma gis yoo xam ne dañ cay taf benn kii bind cay tur ñu ne kii moo ko financé.
Waaw kay, néegu Yàlla. Wa irsaadan, irsaad liman xaaraba allahu wa rasuluhu min qablu. Jàkk yu bari noonu Yàlla cëb jëkk mooy daw làqu fa yor kàddu yeeg wax ya. Moo ko xam ne xeex na lislaam ba tàyyi ci dundam ak bi muy man dem ba xam ne dooleem jeex na, àdduna soxlaatu ko, def na lu bon lu ne mu daw làqu ci jàkk ji yor dogal yi nag. Nee na noonu Yàlla la woon cëb jëkk, bu jëkk ba yéeféer yi nga koy firi, waaye léegi naafeq yi daw ji dugg jàkk yi nga koy firi. Te kat nee na boo leen laajee Yàlla kenn mënu koo nax. Wala yaxlifunna in aradna ila al xusna. Yàlla nee na koo wax rek danaan dañoo bëgg lu rafet rek. Jàkk yi bari, ashhadu an laa ilaaha illallah bari, allahu akbar bari, yëf yi jëpp ñëpp xam ne Yàllaa fe ne. Yàlla nee na wallahu yashhadu innahum la kaasibun, seere naa ne dañuy fen. Gaa yi doo gaa yi waxtaankat yi doo dégg ñuy firi aaya boobu de. Si suratu tawbati la ne duñ ci sori sëñ Maamun, ndax kat di wax ba mu yàgg nga jël seetu jàkkaarloo moom di wax sa bopp.
Yombut, yombut, yombut.
Yàlla nee na seede naa ne dañuy fen. Te sababu nuzulu aaya bi xam nañ ko, xam ne yonent bi jàkk la gën a bëgg, ñu ñaan ko def jàkk ci ginnaaw. Waaye bi suñ borom bi mu ñëwee yonent suñ borom da ko ne lakkal jàkk ji. Bu rasul lay dellu si woon jàkk yu bari dañ leen di taal. Lakk na jàkka, loolu kay moom leer na ñëpp. Yàlla nee na walaahu yashhadu innahum la kaazibun wala yazaalu bunyaanuhum allazii banaw riibatan fi qulubihim. Nga jàkk yooyu ñu tabax sikki sàkk ci lañ ciy nekk ñoom ak ñañ fa nekkal, ba kenn ku nekk la lay rey di dagg sa xol ba rey la ci jàkk ji lay jóge.
Allahu akbar.
Waa xam nga lu Yàlla wax ci jàkk yooyu, alxuraan lay wax fanhaara bihi fi naari jahannam. Dinaa dekkal ñi ko tabaxoon yëpp ba ma wax leen ci jàkk.
Bismillah.
Kon Cheikh Ibra bu bàyyee nit ñi nañ ko bàyyi tey tamit noo ngi siyaare.
Xanaa kon de képp koo xam ne xamoo boo xam te ñooñu nga bokkam déet war ngaa moytu Cheikh Ibra.
Waaw kay, war nga ne ñogg nag moytu ko. Moom rek a wóor.
Bàyyi deru nit ñi.
Waaw.
Bàyyi deru nit ñi.
Ak bokk.
Balee nag deram.
Waaw kay.
Bay sax si joxe.
Waaw kay.
Seen julli korite ga woon ci njaareem de xanaa kon.
Waaw, bàyyi seen Waaw, am na lu fa feeñoon.
am na lu fa feeñoon de.
Xam nga day xese yoo xam ne yu doy waar la. Cheikh Ibra bokku ci. Maa ngi taxaw li ma lay wax ni témoin oculaire. Baye Cheikh Ndaw, sëñ Modou Aminta moo doon jottali Serigne Assane ne saa Baye Assane nee na na ngeen góorgóorlu bu baax, korité yi def ngeen ko ni mu ware, waaye kuy liggéeyal Yàlla ca la nga gën le nga koy liggéeyal. Na ngeen góorgóorlu nag. Bi muy wax rek Baye Cheikh jóg taxaw ne ko ah Dama am lu ma bëgg nga jottalil ma ko. Daal di jaar ci sëñ Modou daana Baye Cheikh dina am lu mu bëgg a wax. Keroog laa xam ne Baye Cheikh a bari sañ-sañ. Mu ne damaa am taalibe yu julli di woor di dem Màkka, man Baye Cheikh am naa ko. Sëñ Assane mais am na ko. Baye Fall yëpp ko am. Naan lu baax du doy. Waaye dama leen bëgg a wax lu ma Cheikh Ibra Fall waxoon. Waaw, Cheikh Ibra moo ma ne Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne bu ma kenn fen loo nawu ma kenn bu mu julli bu mu woor. Yàllaa ma woo ba mu wuy ko, mu ne ma amee lu ma la buru jullee koor yaa koo àndal, bu ngeen ko defee duma leen fen. Nee na ma defe ne fa la Yàlla yem, mu ne ma bankal sa baaram Yero Fall, ma bank, mu ne ma liggéey gën jàng, joxe gën julli, mandoo gën koor.
Allahu akbar.
Mbir de ku ko xamul noppi ci.
Ku ko xamul da ngaa war a noppi. Liggéey gën jàng, kooku rek doy na waxtaan. Liggéey ak jàng bu gën.
Joxe julli.
Ah, liggéey gën jàng. Ki yilif barab bi ndax mën na caméra nii ko ñuy jànge? Ah, xam nga jàng nañ caméra. Kuy seen kilifa?
Waaw, ku si mënul xanaa.
Ah,
Ku mënul ci caméra yi dara xanaa.
Moo ci mënul dara, ku ci mënul dara fii nii moo leen seen kilifa. Ko jàng ko. Te da ngeen koo jàng yéen.
Waaw, loolu wér na la.
Xam nga lu ko may? Daa liggéey ba am lii.
Allahu akbar. Tubaarkalla.
Boo liggéey ay jàngkat ngay liggéey, ngay liggéey. Moo tax seen liggéey gën jàng.
Waaw, c'est xam li xew de. Tubaarkalla, tubaarkalla, Baye Ndiaga. Santaat nañu bu baax a baax. Dafa mel ne nag xam naa waxtu wi. Waaw, dafa mel ne waxtu wi moom fi ne, waaw, mat na sëkk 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 sax. Mat na sëkk, waaye nag
waaw,
tàmbale
suñ xol sedd na bu baax a baax.
Ndax maanaam tey jii nii ñaari kaddu boo doon tënkal, maa ngi koy jégalu sax. Kenn waru kaa tënk sax.
Waaw.
Mooy Baye Fall mooy kan?
Waaw, Baye Fall.
Su ko doon résumé li nga wax ni yëpp, mais melokaanu Baye Fall nga wax. Kon Baye Fall mooy kan si tënk bu gàtt?
Baye Fall li ci jëkk mooy dëggal. Sëñ Moustapha Fall Baye góor, yal na Yàlla yokk leeram. Maa ngi nuyu sama sëñ bu baax bi Cheikh Touba Sane. Baayam dañ koo laajoon, dongo yi dañ koo laajoon. Ne ko nañu soññ wax lan mooy ab Baye Fall, lan mooy ak murid. Mu ne mu daal di bind ci kaw muridullahi sadiq, ku dëggal dugg.
Ku dëggal dugg.
Allahu akbar. Ay, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu dëggal waay.
Waaw, Baye Fall.
Ku dëggalu rek bokkoo ci Baye Fall. Kuy caaxaan nag, kuy tappaleek, ku yor yeneen façon bëgg ko ci andi du dëgg.
Kon li nga wax sànq muy folklore geeg.
Waaw, yooyu yëpp amul.
Rasta bëgg ko def Bob Marley
Dëggal
Bokk ci dëggal rek.
reggae Bokku ci, bokku ci.
Nee na ku dëggal dugg. Dégg nga? Namm fu sori bëgg fa lu bari. Kooku dina noppal.
Tubaarkalla.
Dégg nga wax bi waaye sëñ moomu dégg nga ko, namm fu sori bëgg fa lu bari.
Allahu akbar.
Xam nga fu sori fi fan la? Yàlla. Bëgg fa lu bari xam nga lan la? Ngërëmam.
Allahu akbar. Tubaarkalla.
Sëñ Moustapha Fall, yàlla na ko Yàlla yokk leer, mu ne ñu da ngeen di namm fu sori bëgg fa lu bari.
Tubaarkalla.
Nangu njaam te dis gor.
Allahu akbar.
Di nga raam, di nga sujjóot, waaye doo doon jaamu kenn nag.
Ci ci ci.
Waaw, Yàlla rek kay doon sa jaam, sa borom.
Waaw.
Waaye nag di nga raamal nit, di nga ko sujjóotal ngir màggal ko, ngir li ko Yàlla defal, waaye doo jaamam de. Mu ne nangu njaam te dis gor.
Ci ci ci, ah, tubaarkalla.
Ah, kon nag
Baye Ndiaga, bismillah, bismillah, mën na continuer ndax jëwriñ ji sax mi ngi woote ci suuf ne mën nañu continuer ba ci kanam tuuti. Dafa mel na nag am na foo dugg, dafa mel ne am na foo dugg nag. Am na foo dugg, waaw, bismillah. Waaw.
Nangu njaam te dis gor.
Waaw, ci.
Xamu ngeen mooy ak murit ñu bari. Dañu naan murit yi de ay jaam la ñu doon seeni sëriñ, juum nañu. Taalibe ak jaam bokkuñu. Jaam Yàlla rek koy am. Cheikh Ibra nee na da ngay doon jaamu Yàlla bu wér, doon taalibe Sëñ Tuubaa bu wér. Moo tax mu ne nangu njaam te des gor.
Allahu akbar.
Dégg nga? Daan ne loo dégg neex na, loo gis baax na.
Allahu
Moussa Fall Baye góor nee na Baye Fall luñ ko wax na ko muñ, luñ ko def baax na, maanaam nu mbir ñaaw ñaaw na ko rafetal.
Allahu akbar.
Nangu ko, nangu koo yenu. Waaw, moo tax mu ne loo dégg neex na, loo gis baax na, doxe ko waxe ko te mu jëm kanam, muridullahi sadiq.
Allahu akbar.
Loolu Baye Fall dañ koy doxe di ko waxe te mu jëm kanam nag, ndax loo dégg neex na, loo gis baax na, kooku Baye Fall dëgg na. Ndax Cheikh Ibra ba waa ji di ko jëw, ndekete sëñ Yaara Mbay Mbaye ngi taxaw ci ginnaawam. Waa ji ne Yoro Fall du gor du jullit. Li muy def du ngor du jullit, kenn xamul lu mu doon kii.
Allahu akbar.
Xam nga sëñ Yaaram dafa demoon soldat. Sëñ Yaaram dóor ko dóor yoo xam ne kenn mosu ko dóor nit. Waaye dafa dëkk Cheikh Ibra dara ump ko, mu ne ko ah Yaaram loo doon def? Mel na ni am na loo doon def de.
Mu ne ko daa am koo xam ne de li mu wax rey ko sax a dagal. Mu ne ko rey. Ah, lu xew? Mu ne ko sa jëmm ji la wax ne doo gor doo jullit. Mu ne ko nga def ko nan? Mu ne ah, dem naa ci jëmm ji bu baax de. Mu ne ko tooñ nga ko ñaari yoon, na nga ko wër tuubal ko. Wax na dëgg ba noppi nga duma ko. Man sama ngor jaay naa ko sëñ Bamba, sama njulit jaay naa ko. Yooyu doonuma ci dara.
Allahu akbar.
Cheikh Ibra nee na fekk mënoo àgg ci buñ lay xas nga jàppe ko aw tagg, nee na dama ko fen.
Allahu akbar. Te kat daa mel ne nitu tasawuf dëgg-dëgg kat.
Ah, Foofu lay àgg.
àgg na foofu.
Xam nga nee na bi may dem ci géej gi nit dab na ma ne ma lépp ak yow. Bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi ñu lëjël nga ñu xamuñu foo jóge, ñëw nga jey nga koo jayee jayee jey ba ñàkk nañ ko, ndax tubaab ku mu jàpp doo ñëw, doo ñibbisi. Loolu moom leer na ñëpp. Léegi nag ñàkk nga ko, ñàkk nañ ko, yor fal ñibbil fa nga jëm, lépp ak yow. Ne nit wax na ma loolu muy wax ju diis, waaye ne ma nangu ko rek. Ne ba sëñ Bamba jóge ci géej gi ba dem Sanusi, dem Daaru Salaam, fu ne mu dem fa ba ñëw. Ne dongo yi sikkar, benn dongo jékki-jékki man dañ ko ko sol, mu ne ko lii lépp yow Fall. Mu ne ah, aw xas ndeket dana doon aw tagg. Mais fekk àggoo foofu, àggoo ci Yàlla.
Allahu akbar.
Daan lii lépp yow.
Ah, loolu da bàyyi njëkk yéeme na.
Waaw, Fall Ndiaga.
Moom de xanaa mooy borom yoon wi.
Mooy ah, mooy borom yoon wi, waaw. Sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na boo masaan ne yoonu sëñ Bamba bi, danaan laa doom yo aw yoon sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm. Daan ne la sëñ Bamba ab dëkk la, man Yoro Fall may yoon wa ci jëm.
Allahu akbar. Lan nga ñu mën a indil ci témoignage yi nag ci magi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ci tënk rek?
Waaw.
Jërëjëf Rési, tubaarkàlla, santaan bu baax a baax a baax a baax. Tey nag Baye Ndiaga Diop mu sëñ Cheikh Fall Baye bu góor seral na xol yi taalibe yépp nag, ndax indiwaat nañu dëgg-dëgg Cheikh Ibra Fall mooy lan ak lan moo ko taxoon a jóg. Di ziar bu baax a baax nag sëñ Cheikh Touba Sam sa ki sëriñ, di ziar bu baax a baax sëñ Cheikh Fall Ndigal, fàttewuñu soxna Maam Awa Fall mu sëñ Cheikh Fall Baye góor ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Fall gi yépp nag. Témoignage yi dañ bëggoon ñi nga xam ne daana ñëw ci sëñ Cheikh Fall nga daan ko fekke te yi magi Cheikh Serigne Touba.
Waaw, dëgg la kay. Sëñ seen ndigal moomu maa ngi koy ziare bu baax, ndax taxawaayam ak meloom. Noonu ñaan rek Yàlla yàggal ko fi, loolu doy naa woon. Ndax mi ngi wane Cheikh Ibra bu wér. Mook ñi nga xam ne ñoo nekk xalifa yi Cheikh Ibra yi. Ñooñu tam ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Sëñ Amdi Assane, sëñ Cheikh Mbawar, sëñ Cheikh Ngounda. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waa kër sëñ Modou Mbenda yi, ñu ngi siyaare ñëpp. Bàyyiwuñu kenn nag, sëñ Modou Abdoulahi Fall. Bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi siyaare ñëpp. Loolu nga wax noonu, fekke naa ba tey ko Cheikh Ibra yar. Mu ñëw ci sëñ Cheikh Fall. Sëñ bi ne ma déglul lii muy wax, ndax ki Cheikh Ibra ko yar. Fekke naa ba tey itam kilifa yu mag ñëw ci sëñ Cheikh Fall di wax ci Cheikh Ibra may dégg.
Ñoo xam sëñ Tuubaa leen yar.
Sëñ Amadou Tasrif Sougou mu sëñ Jiiri Waadaan, sëñ Tuubaa ko yar. Nee na ma man bi ma sama bàyyi wàccee njaareem, wàcc ma ci sëñ Tuubaa, ne njëlbeen gi sëñ bi daaw ma def loo dara, maa ngi toog ma koy nettali sëñ bi. Ne dama daan bu ma toogee ba sonn nag dama daan wër njaareem di doxantu, keroog laay jëkk gis Cheikh Ibra. Mu ne ko waaye nag ni ma ko gisee laa lay wax, di ko nettali sëñ Cheikh Fall. Nee na ko maam Cheikh Anta damay dox ba mu yàgg oto bu rafet taxaw fi sama wet. Ñu ubbi bunt bi, kooko daal di wax ne kii di doomi sëñ Jéeri. Ma ne ko waaw, man la kay. Ne mu jàpp sama loxo ma dugg ci oto bi. Ne xaw ma kan la. Waaye nee na ku rafete noonu mosuma ko gis. Ku sete noonu mosuma ko gis. Parfum bi muy xeeñ, nee na loolu moom xaw ma parfum bi lu mu doon. Oto bi mu yor, melo yi mu yor doy na kéemaan, te boo ko gisee xam ne nitu Yàlla maam Cheikh Anta la yor. Xam nga daa jafe boole lool. Waaw, ndax maam Cheikh Anta, Baye Abdou Kan nee na ma fanaan na ma ak Cheikh Ibra ba bët set, ma ne Abdou Kan, kan yi doon tàkk aras bi déggoo ko? Man ne ko Fall, man nu may dégg kan yi tàkk? Mu ne ma teel teel yi bari na big de, Cheikh Anta lañ doon fal ca aras.
Allahu akbar.
Kenn falewu ko fi maam Cheikh Anta. Te Cheikh Ibra nee na wàlliw tuuti kon du am. Waaye ah, Ibra Fall de mën naa waat ne Cheikh Anta wàlliw la.
Allahu akbar.
Te neen wàlliw kon tuuti kon du am. Te Cheikh Ibra nee na moom mën naa waat ne maam Cheikh Anta wàlliw la.
Te kat fa nag gaa yi waxtaan tasawuf ak bëri alal rek ngay dégg.
Waaw, loolu rek. Te moom mu tasawufoo na, nee na maam Cheikh Anta tasawufam dafa mat a waxtaane. Nee na yu neex yi ngeen gisoon mu wër ma moo xet a xayam ci moom. Te xam leen ko woon.
Allahu akbar. Ci nitu Yàlla naqaree xam.
Moo naqaree xam, moo tax tey baax na ci ñoom lool. Dégg nga?
Mu daal di koy wax ne ko keroog ba oto bi daw ba mu yàgg, ma gis parasol bu mag ñu tàllal ko. Maa ngi gis ku am taxawaay ne taxaw, ñu tiim ko parasol bi di tudd Yàlla, topp ci ginnaawam, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah rek ñu ngi ko topp di wax. Ma ne ah, kii de doy na waar. Nee na maam Cheikh Anta moo ma xamal ne Cheikh Ibrahima mu ne kee du Cheikh Ibrahima, kii du Ibra Fall.
Allahu akbar.
Daan ne sowar bi taxawal. Mu taxaw, mu ne ma topp si nii, ma topp si sës ci moom. Naka ku Cheikh Ibra séen rek ñu lem parasol bi, Cheikh Ibra àgg suuf. Moom mbooloo mi. Cheikh Ibra lii ñuy wax ni ñi bokk ak sëñ Touba xàmmee ci woon kenn ak kenn, ñëpp sëñ Touba la leen jàppe. Sëñ Modou Moustapha Fall nee na man mi ko fa wóotu sax, Mbakke Mbakke bay soog a juddu xàmmee ma ko ak sëñ Bamba.
Allahu akbar.
Sëñ Modou Moustapha Fall lan la waxoon? Moo tax sëñ Fall ne ko ndokk bi nga santul Mbàkke. Mu ne ko daf maa jomb, mu ne ko du lii lay waxat.
Allahu akbar.
Waaw. Sëñ Modou Moustapha Fall moom gis nga. Bu Cheikh Ibra weesoo mu ëpp taalibe ci àdduna. Kooku mbiram doy na kéemaan. Nee na mu jàpp sama loxo nii, mu jàpp ci loxol Cheikh Ibra, xëcc ko. Nee na oto yi dafa yaatu woon.
Moom maam Cheikh Anta.
Waaw. Cheikh Ibra na lay dugg ci oto bi, daal di buruxlu ci diggante ñaari Cheikh, nangu te toog ak moom ci coussin bi, te man maa ngi toog ne. Nee na ma naan xaw ma kii kan la. Mu ne ko nii rek laa mën a def ba am la.
Allahu akbar.
Dama am kër gu ñëw goo xam ne Paris laa ko tudde, capitale France.
Mooy Njaaréem.
Te damaa doon ñaan Yàlla nga léemul ma ko balaa ma fay dugg. Te kenn mënu laa am. Waaye jàpp naa la tey. Ne Cheikh Ibra ah jaajëf. Mu yóbbu ko ba ca kër. Nee na la fa xew doy na kéemaan daal, yooyu yëpp ñoo ko ta wax ci. Waaw, loolu fekkee nañ ko. Fekkee yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Mel ni sëñ Mor Mbaye Cissé.
Waaw, sëñ Mor Mbaye Cissé. Ànd naa fa ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Keroog la sëñ Mor wax lu doy waar, ne ko sëñ Cheikh Fall xam naa la bu yàgg. Ndax sama maam biñ ma tudde, bi sëñ Touba wooteegul yoonu murit la duggoon xalwa te bokkul ci tarixa murit, ndax boobu murit amul.
Allahu akbar.
Dugg xalwa génn ne ku tudd Ahmadou dina woote.
Allahu akbar.
Ku tudd Ibrahima koy wane. Li may def firnde ci lii ma leen di wax, ñaar ñi leen jëkk wutu Moustapha la ñuy tudd, ñaar ñi jëkk wutu Moustapha yi Cheikh la ñuy tudd.
Allahu akbar.
Billaahi wallaahi, maa toog sëñ Mor Mbaye sa wax ne ko kon booba laa la xam.
Muy sëñ Modou Moustapha Mbacke ak sëñ Modou Moustapha Fall.
Dégg nga loolu? Sëñ Modou Moustapha Mbacke moo jëkk wutu sëñ Touba. Sëñ Modou Moustapha Fall la jëkk wutu Cheikh Ibra. Sëñ Cheikh Mbacke moo jëkk wutu sëñ Modou Moustapha Mbacke. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor a jëkk wutu sëñ Modou Moustapha Fall.
Allahu akbar.
Yëf yi nuróo na de. Waaye nag sëñ keroog lu bari xew na fa. Yoo xam ne mëne su koo wax ci télévision, lu baree bari xew na fa. Sëñ Mor Mbaye Cissé nag dama ko mos a nuyu ca njëlbeen, mu ne ma xanaa Baye Fall nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma xam nga nu may xam ne Baye Fall? Ma ne ko déet. Mu ne ko fi dugg ñu bind ci jëwam bi ne jéggal nañ ko ba noppi rek, saa bu ma laajee nga ne taalibu Cheikh Ibrahima.
Allahu akbar.
Waaye danañ ko jéggal. Su ma ko ci gisee bu ma laajee nga ne ab murid la.
Allahu akbar. Tubaarkalla lay njëkk.
Sëñ Mor ma ko wax.
Allahu akbar. Naa mel ne waaw, tubaarkalla.
Léegi ñoo ngi siyaare sëñ Abo Falil.
Ci sëñ
Ndax ñooñu misaal lañ ci diggante sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima.
Dëgg la.
Sëñ Touba ak Cheikh Ibra, xamoon nga ne Cheikh Ibra mu ëpp sët yu mu bokk ak sëñ Touba, xamoon nga loolu? Mat nañ 700, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, yoo xam ne Cheikh Ibra ak sëñ Touba ñooy seen maam. Sëñ Abo Falilu ci la bokk.
Allahu akbar. Di ko ziar bu baax a baax a baax.
Sëñ Fallu mu sëñ Mourtala ci la bokk.
Di ko ziar bu baax a baax a baax.
Sëñ Modou Xaban mu Alaaji mu sëñ Fallu mu soxna Adam Fall moom Serif Assane ci la bokk.
Di koy ziar bu baax a baax.
Baye Ndaam Fall mu sëñ Mortala Fall
Soxna Benn Fallu.
Waa kër sëñ Cheikh Astou Fall mu sëñ Basiiru ci lañ bokk.
Wallaay wallaay, soxna Xadi Mbàkke ñu ngi koy ziar bu baax. Mu soxna Fall Mbar.
Mu ngi noonu Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di siyaare.
Di siyaare.
Ndax ay misaal lañu ci ni Cheikh Ibra jaxasoo ak sëñ Touba.
Njabootu Serigne Saliou Mbacke Baye Fall. Ñu leen di ziar bu baax a baax.
Waa kay Waa kay, tey tamit sëñ Abdoulaat gis nga ni mu defoon.
Tubaarkàlla.
Jël na doomam, doomu sëñ Soñ bi jox sëñ Modou Aminta. Jël doomam jox sëñ Modou Ablaye. Gis nga ko. Kon nag mu ngoog jël doomam jox sëñ Aziz Fall.
Ak sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Kon ak sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Est-ce que
Kon ñuy wër di wax naan Cheikh Ibra jaxasoowul ak sëñ beeg, Sëñ bi daa daan wax naa lim dul jullee xamuñu li ñuy wax.
Tubaarkalla, Est-ce que jaajëf.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, tubaarkalla, moom kay daa mel ne am na solo lool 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 lool, waaye jotaay bi moo ñu tànc. Waaye beneen yoon incha allah dana mu gën a yaatu lool lool, Seydina Ali.
Waaw, sant rek, ndax xam nga li ñu doon wax sànq ba léegi, borom jotaay bay ñëw si jotaay Te wax dëgg Yàlla, lii dañ ko mu nangul na ko nag, nu santeeku Serigne Touba ak Cheikh Ibra bu wër, ndax ku ko gis xam ni amul jot benn yoon.
moo ñëw ci jotaayam.
Waaye nag sàkk woon ngir ñëw léemul ñu sunu jotaay bi. Mooy li ma waxoon sànq, alhamdulilahi rabbil alamin, sunu jotaay bi bokk na si jotaay yi Cheikh Ibra. Te it xam ngeen ni kéemtaan li si feeñ, ni ngeen ko waxee, ñetti fati tam xarit tombeek talaata ci la Cheikh Ibra dee Yàlla boroomam. Ñetti fati tam xarit di talaata tey jii ñu toogaat kon si jotaay bi. Kon ay rafet si njort bu baax a baax.
Mbir mi doy na war.
Tubaarkalla, tubaarkalla, est-ce que
Kon sant ko bu baax a baax. Te nag di wax mbokki taalibe yi ni dina am leneen loo xamee nit dinañ leen ko dencalaat incha allah si jëmm ji, ndax may nanu ko. Waaye nag loolu moom nañ ko denc ba àgg seeg jàmm rek incha allah, bu soobee Yàlla. Xam ni kon dina dellu si waat ay yoon yoon.
Incha allah.
Macha allah si jotaay bi.
Sëñ Mamour mi nag maa ngi koy gërëm bu baax.
Mat na ko, mat
Di la gërëm bu baax.
Tubaarkalla, jërëjëf.
Di ko ñaanal nag la Yàlla naalaloon Baye Cheikh Ndaw.
Amiin, amiin.
Mu am ci ba doyal.
Amiin.
Njabootu Baye Cheikh gépp.
Amiin.
Maa ngi nuyu nag sëñ am di ndaw bu wir.
Waaw, tubaarkalla, danaa ko jotali. Jërëjëf Baye Ndiaga Diop, jërëjëf Seydina Aliou.
Di ziar bu baax a baax nag sëñ Cheikh Ngounda Fall.
Waaw.
Sunu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, moom da di sunu lépp, daf nu féete fépp, moom njaboot gépp ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaw, moom Cheikh Ibrahima rek lay dund, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Di ziar bu baax a baax nag benn mbokki taalibe di nag kon taalibe ak sëñ Cheikh Ndigal la sax, di sëñ Mor Thiam, nekk moom it si parcelle. Di ko ziar te di ko jaal sunu rakk jooju nga xamante ni jóge na fi ni kii démb, di ñaan sunu borom yokk ay leeram te jéggal ko bi jaay Cheikhul Khadim. Di la ziar bu baax a baax nag sëñ Maam, sëñ Mamour.
Jërëjëf.
Di ñaanalaat sunu Baye Ndiaga Diop mu yàgg fi lool te ànd ak wér, wax dëgg Yàlla. Ziar nag sëñ Moustapha Diop mi nga xamante ni leeram la doon it ku tegu ci yoon lool, Mu ngoog, di leen ziar ak njaboot gi yëpp daal.
macha allah. Jaxate ma ca kër ga. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi santaat bu baax a baax tey ziar mboolem ñi ñu doon topp jotaay bi. Soxna Kunta Fall mu sëñ Modou Aminta, ñu ngi koy ziar bu baax. Soxna Maam Faté Fall mu sëñ Modou Aminta, ñoom ñëpp yaa sooda xumma. Serif Abdourahmane Fall Tilala ñu ngi topp jotaay bi, ñu ngi koy ziar bu baax. Sëñ Cheikh Mansour Diouf fàttewuñ ko, di ziar bu baax mboolem njabootu Cheikh gi nekk fii yëpp ak sët yi. Di ziar bu baax nag waa Sandaga, waa Pikine, waa Bentali, ñëpp bàyyiwuñ kenn nag. Di ziar ñëpp daal, di ñaan rek ñoom Alé Diagne ak Mamadou Ndoye Diagne. Waaw, tubaarkàlla, ñu ngi leen ziar bu baax. Di ziar nag ñi àndoon jotaay bi, ku ci mel ne Latir, Abdallah Baye Fall, Sadikh ak Serigne Assane Fall. Di ziar Makhtar Jeto, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Silla, di ñaan nag Seydina Alioune Thioune nga ñaanal ko bu baax mu yàgg fi. Waaw, tubaarkàlla.
Kon nag Cheikh Ibrahima noonu na ñaanu murid du gudd, danaan Yàlla nañ jekku ndigal.
Amiin.
Kuñ fi wax rek da nga jekku ndigal. Yàlla nañ jekku ndigal.
Amiin barke.
Te itam borom barab bi, Yàlla na ko suñu borom gën a jàppale.
Amiin, amiin.
Ndax jóg gi mu jóg ne Lamp Fall rek, loolu rek mérite la. Waaw, loolu nag moom xam na li ma wax. Jóg rek ne Lamp Fall, loolu moom ndimbalu Yàlla la. Waaw, Yàlla na ko suñu borom def ni soroor bi rek, ni soroor bi mel na barab bi mel noonu. Ak ñi fi ne ñëpp nag kawe lool. Te xam ne maanaam luñ fiy def fii ñun ñoo ngi koy topp. Yàlla nañ jekku ndigal.
Amiin barke tubaarkalla.